Maaleykum mbokk yi, ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Man mbégte, contentement àndaat ak yéen bi l'émission Talent et Show, accompagné par DJ Mama. Nag tey jii ku ne xam na ni wuute na nag ndax ak ni ngeen ko daan déggee, waaye loo leen gis dafay am lu ko waral. Ba tax na nag tey jii dañu am gan gu mag ci biir kër gi di Baol Média FM. Ñu kontaan ci moom ci dugg si bi mu dugg si si biir, fekk si biir, bëgg ànd ak ñun li nga xamante ni mooy émission bi. Mais nag laata loolu, ma koy bàyyi muy présenté wu. Dinaa leen wax ni leen wax dëgg Yàlla, bu ko nuyoo di ngeen xam ni carrément koo xamante ni li muy wax lu nekk ci moom la et puis lu am la, ndaxte kat dañ naan bala nga naan naam nekk fa. Ko ki nga xamante ni mooy suñu invité, ma ngay wuyoo Serigne Bassirou Niang alxuraan. Nag wax dëgg Yàlla, ko xam fa mu bokk, xam fa mu jugee, xam fi li nga xamante ni moo ko fi indi, di nga xam nag carrément dëgg-dëgg li muy wax lu wér la ci moom. Laata loolu dama koy bàyyi mu daal di nuyoo ak auditeurs yi, auditrices yi. Sëñ Bass, ñoo ngi lay nuyu.
La fay bu baax di salaamaaleykum, di nuyu waa Sénégal yëpp. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Di ñaanal bu baax, di nuyu suñu kilifa, Cheikh Mor Talla Niang mu Serigne Moussa Niang Kollu. Moom Cheikh Mor Laye Fall Ndar. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te mu ànd ko wér ak mboolem njaboot gi.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyu waa Sénégal yëpp nag. Ak waa bitim réew.
Jërëjëf. Ñi ngi lay fay bu baax a baax, di am mbégte, contentement dalal la ci bile rajo Baol Média FM. Foofu nga toog bari na ndaanaan yu bari yu fiy jaar. Ku ne xam na ni émission bi noonu lay wuyoo. Talent moom dafa vague, kenn ku ne la nga nekk te am ca mayug Yàlla, am ca la nga xamante ni mooy ak xarañte, dañ lay daal di woo, toog teg la foofu di waxtaan ak yow ci li nga xamante ni moom nga yëngu. Ba tax na bëggoon nañu xam kan mooy Serigne Bassirou Niang.
Waaw, Serigne Bassirou Niang moom ñu naan ko Serigne Bassirou Fall alxuraan, moom Cheikh Mor Talla Niang. Moom Cheikh Mor Laye Fall Ndar. Daanaka nag Cheikh Bass alxuraan nag moom dafay yaroo ci keppaaru Cheikh Mor Laye Fall Ndar. Waaw, waaye doon ab taalibe, waaye doon koo xam ne day xencu jëfi gaa yi baax rek. Waaw, fas yéene jaar ci yoonu baax rek, fas yéene teg ci yoonu jub rek. Waaw, loolu daal la nga xam ne fas yéene nañ ko moom. Waaw.
Baax na, jërëjëf. Loolu réponse bi am na solo si sëñ Bassirou Niang ci keppaaru ko sëñ Abdou Fall Ndar, xam je sais pas, nee na foofu la bokk. Bëggoon nañoo xam fan nga bokk, si ñan nga bokk, waaw, fan nga juddoo.
Waaw, maa ngi juddoo Mbàkke gi. Mbàkke ba wala juddoo, kër si Moussa Niang Kollu. Waaw, Cheikh Mor Talla Niang di suñu waajur. Waaw, yaakaar naa daal, waaye bu fekkee nag adresse bi dëgg-dëgg nag moom. Maa ngi nekk Ndar Fall Niang. Jës bul xulub.
Jës bul xulub.
Waaw, peccum ñangeen.
Peccum ñangeen. Dëgg la, Ndar Fall Niang, yaa ngi juddoo Mbàkke si kër Serigne Talla Niang moom Serigne Moussa Niang Koll. Kon bu ñu bëggee dégg dëgg, yow yaa nga bokk sa Serigne Moussa Niang Koll mooy sa maam.
Waaw.
Waaw, sëñ Bass, mën nañ xam depuis à l'âge de combien nga commencé woon jàng alxuraan?
Waaw, alxuraan day jàng nañ ko. Waaw, jàng nañ ko ndax yaakaar naa ni jaar nañ ci lu tolloo ki ñetti daara. Waaw, ginnaaw daara si Mourtala. Ginnaaw daara yi Baye Cheikh Niang, waaye it ginnaaw bi ñu jógee fa it ñu yóbbuwaale ñu ci daara yi laxasaay ji. Si moom Laay Fall Ndar. Moom yor nañu ci loxol boppam 11 at moom. Waaw, ba daanaka lam bëgg ci ñun ba mu ko amee ci la ñu daal di yeewi, ñu daal dikkaat ci suñ keppaar waajur. Waaw.
Daara bi nga fa demee, da nga demoon jàng ji alxuraan wala dafa demoon pour muritu?
Waaw, ñaar yëpp am na.
Ñaar yëpp am.
Waaw, ndax njàng mi moo jiitu muritu gi, léegi muritu gi topp ci. Waaye da ngay gis ne ñaar yëpp rek benn mun cee dem bàyyi morom.
Benn mun cee dem bàyyi morom.
Waaw.
Macha Allah, tabarfakàlla, boo ko gisee muy wax da ngay xam ni carrément li nekk ci moom lu ñu def ci moom la. Tarfakàlla, mu jaar si ñetti daara, def ci benn bi 13 at, xuma ñaar bu ma jumul. Kooku xam nga ni macha Allah ku terbiyewu daara la, ku nekk ci daara la, topp na daara ba alhamdulilah ba fi mu toll nii. Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg li waral émission bi, li la fi indi. Ku wax Serigne Bass alxuraan, wax Serigne Talla Niang moom Serigne Moussa Niang Koll, ki nga xamante ni mooy Serigne Moussa Niang Koll nag, ku ko xam-xamoon ko si biir kër Maam Seera Fall. Donc mën nañ ni kàggu Maam Seera Fall gi moo dal ci Serigne Moussa, moo dal ci Serigne Moussa Niang Koll, mu dal ci Serigne Talla Niang ba agsi si Serigne Bass mi nga xamante ni moom lañ jàkkaar lool. Seen ami internet mooy yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy seetaan jàkkaarloo ak ñun, di jaajëfal bu baax a baax ñi ñu bàyyi xel ci plateforme yi, di kontaane ñi jàpp seen rajo aussi di ñu déglu, di ñu bàyyi xel. Mais nag laata loolu, numéro bi dama leen koy jox, mi ngi noonu 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Ñaari numéro yooyu boo ci jaar di nga ko daal di jot.
Bu fekkee dafa gaaw, mën nañ ko rappeler aussi, 88 628 19 05, 88 628 19 05, nga daal ci jaar waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Serigne Bass Alxuraan. Serigne Bass Alxuraan, réponse yi automatique na, macha Allah, toor fakala dafa mel ni da nga ma pare woon. Xam naa nelawoo dem, yaa ngi ma doon pare. Lii moom dafa mel ni lañ ci booma logaloon la. Ah waaw, mais nag Serigne Bass, comme ni ma ko waxee sànq, kàggug maam Serap Fall gi mu ñëw si Serigne Moussa Niang Koll moo la dal ba tax na nga daal di dugg ci li nga xamante ni mooy wàllu ñaan. Ñaan nag ku ko wax lamboon ak xam-xam, te ku dégg fi nga jaar ak jàng xam ne carrément alhamdulilah tarfakàlla, loolee di xam-xam mi ngi ci yow. Waaw, donc nag bëggoon nañoo xam dëggantaan njaay fa la loolu commencé.
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne toujours dafa ànd ak dogalub Yàlla. Waaye ak ndimbalal Yàlla. Ak ndimbalal baay ak maam yi. Ndax Olof Njaay dana jàmbaar amut. Ku ndimbal rek am.
Ku dimbalee am.
Waaw, kon dafa am loo xam ne daanaka bu dalee suñ kaw rek dañuy daal di gën a delluwaat ca suuf, gën a toroxlu. Te xam ne lii ak ndimbal dong la.
Dëgg la.
Ndax te teew gi tegu ci sa kaw taxu nga gën gaa yi nga xam ne tegu seen kaw. Yàlla mooy xaaj ñii, ñii jaar nii, ñii jaar nii. Waaw, waaye daal maanaam daal ñoo ngi xamal Sénégal yëpp ne leen li ñuy def Sénégal yëpp lañ koy defal. Ndax ñoom bi ñoo ngi jaaraat ci beneen balance boo xam ne mën nañ ne Sénégal yëpp lañ koy defal.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal laa xam ne moom mën naa ko ci leeral ci tënk.
Dëgg la, dëgg la, li ñuy def lépp Sénégal lañ koy defal, te Yàlla rek moo tax ñu koy def, ndaxte nag ku ko xam-xam ni fu baax la bokk, foo ku fu kawe la bokk. Wax dëgg Yàlla, loo ko mën a waxal, macha Allah. Ba pare li di xam-xam rooti woon na ko ba root jotee, ba Yàlla daal di ko ci may li nga xamante ni moo nekk ci moom. Sëñ Bass, dañuy dugg ci li nga xamante ni moo waral nga ñëw fi carrément, muy xam-xam. Léegi da ngay ñëw ci li nga xamante ni mooy wàllum faj.
Waaw.
Sëñ Bass, depuis quand nga commencé di faj?
Waaw, mën naan la wàllu faj nag, mën naan la dippe daaw. Xam nga faj ay parti la. Ndax léeg-léegi mbir bu la ci Yàlla dee dugal, dala ci xirtal. Ngay defantu di defantu. Waaye ginnaaw boo xamee nag jot na, da ngay xamee ne maanaam da ngay xam ne defantu yooyu yëpp ay misaal la yoo xam ne maanaam dañ laa jublu woon teg ci yoon.
Dëgg la.
Waaye su xasee ba jot rek, da nga xam ne maanaam yooyu ak yi bokkut. Waaw. Wax dëgg Yàlla. Waaw.
Waaw, dëgg la, mais bëggoon nañoo xam ban comme daaw la woon, kon 2024 bi la bu ma juumul, xawma 2023 bi si nga commencé woon di commencé dugg si dëgg lii di faj.
Waaw, mën naan la daaw damaa laxsaay waat jàngiwaat ko. Daaw laxsaay waat naa jàngiwaat ko, maanaam dem naa ci ay def naa ci ay quelques mois. Waaw, am na ko ñu su njëriñ ji ñuy wax bàyyi sa ko jonn, moom këram jot naa fa def ay quelques mois. Waaye nag bu fekkee ne wàllu spécial man jublu ci sama wàllu bopp, man naa la bi ma tàmbalee faj ak léegi moom daanaka ci ay weer la toll. Waaw.
Jërëjëf, réponse boobu aussi am na solo, mu nekk loo xamante ni am na solo trop. Yaa ngi commencé faj bi nga jàngee ba ñëw, taxul woon nga yem ci li nga xamante ni mooy njàng ma kese, da ngaa dem jàngi jiwaat loolee nga xamante ni mooy faj. Sëñ Bass, bëgg nañoo xam lan moo la motivé ba nga dugg ci wàllum faj, maanaam lan moo la dugal ci wàllum faj?
Suñu boroom.
Suñu boroom.
Suñu boroom rek ko ci dugal. Waaw, suñu boroom mi nga xam ne maanaam mooy xiir nit ci dara, moo ñu xiirtal ci lii. Waaw.
Dëgg la. Moo la xiir ci faj ngay fajaate. Mais nekkul ni da nga ko gis ci kenn muy def di mën, wala ki la jàngal motivé la ci ba nga gis mu def lu la jaaxal nga ni dinaa faj.
Aha kay, maanaam xam nga lépp lu suñu boroom di xiirtal rek, faaw mu teg la ci yoon. Waaw, maanaam jàng nañ ko. Wax dëgg Yàlla jàng nañ ko nag. Ndax lépp loo gis jàng da cee baax.
Dëgg la.
Ndax bu fekkee ne da nga fas yéene jaar ci aw yoon, bëgg yoon wa yàgg, am maanaam am teraanga, am mucc. Jàng da cee baax.
Dëgg la.
Waaw, nga boole koog nag ñaani waajur yi ak yiwu gaay baax yi.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf, yéen a ko déggandoo. N'oubliez surtout pas, vous êtes en direct sur la meilleure des bandes FM, Baol Média FM, la radio leader. Merci beaucoup pour votre fidélité. On est juste là sur votre émission Talaay Sow. Tey nag moom nii lañ ko dikkee, ànd koog Serigne Bassirou Niang alxuraan, moom maam moom Serigne Talla Niang, moom Serigne Moussa Niang Koll, moom maam Serap Fall. Moom lañ àndal li nga xamante ni mooy jotaay bi, war a waxtaane li nga xamante ni mooy xam-xam dëggantaan. Di leen rappeler numéro bi: 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Ñaari numéro yooyu boo ci jaaree di nga ñu daal di mën a ànd ak ñun émission bi. Yaa xam loo bëgg a leerlu ci Serigne Bass la, lu la lu loo bëgg a xam, wala da ngay dëggal li muy wax, yow mën nga jaar foofee, mën nga daal di ñu ci fekk si biir studio bi. Ba tey Serigne Bass, maa ngi woon si xam-xam bi, nee nga ah kay am nga ku la motiver, parce que nag loo mën-mën, wax nga ko sànq, dañ la dimbali, kenn mënul, Yàlla rek moo mën. Donc ba tax na foofee noonu lay duggee, bëggoon nañoo xam yan xeetu jàngoro ngay faj.
Waaw, jàngoro joo xam ne suñu borom namm na mu wér. Moom bu soobee Yàlla des na ko faj. Ndax faj jàngoro cib tënk rek, balaa maa wax loolu il faut mu joxe ci am misaal. Ki ñuy wax Souleymane, yonent Yàlla Souleymane.
Yonent Yàlla Suleymaan.
Dafa am garab goo xam ne pale bi saa yu mësaan a xëy ak garab da ciy sax. Su ko laajee ne ko yaa garabu nan, mu ne ko maa garabu sàngam nangam nangam lay faj. Kon nañ xam ne kon jàngoro joo gis dafa maanaam am na saafara su koy saafara. Ci kaw Yàlla na mu ne saafara si maanaam jàngoro ji namu naa saafara wu. Waaw. Waaye xam naa daal jàngoro joo xam ne doomu aadama yor na ko te suñu borom na mu wér, buñ jàkkaarloo incha allah rabbi moom dana wér moom ci kàttanu Yàlla baaxam.
Jërëjëf. Loolee yéen a ko dégg, moo ko waxal boppam. Macha Allah tarfakala, jàngoro ju nam ma wér te war a jaar ci sabab loxo, bu waree wér dina wér bu neexee Yàlla buñ ko jëflantee. Laata loolu defal 88 628 19 05, 88 628 19 05. Am nga noo jotee jaaral ci côté faj ñoom, bu fekkee mën nañoo bëgg a dëggal li ngay wax pour nit ñi nga xamante ni carrément ñoo koy dégg, mën nañu jaar foofu tamit aussi, jaar si 88 628 19 05, 88 628 81 08, ñu daal di koy àndandoo waxtaanee ko ak Serigne Bass. Serigne Bass, ba tey foofu laay nekk parce que nee nga jàngoro bu nama wér rek bu jaaree si sama loxo ànd ak coobare suñu borom rek, bu neexee Yàlla dinañ ko faj. Bëggoon nañ nga siteel ñu xeetu jàngoro yi nga xamante ni moom ngay faj.
Waaw sëñ maama, maa ngi lay jaajëfal. Jàngoro yi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo ngi koy faj. Xam nga doomu aadama dafa bëri ay jàngoro.
Dëgg la.
Waaye pour maanaam ñi limal ko rek, siti incha allah dañ koy faj. Te siti daanaka day sabab jàngoro yi baree bari. Waaw, maanaam jàngoro yi baree bari, jàngoro yi deret yi baree bari, si sit du koy waral.
Dëgg la.
Waaw. Waaye bu fekkee ne doomu aadama jàngoro yi boppam dañ koy faj. Waaw, léegi loolu dinañ ko leeral.
Dëgg la.
Ndax jàngoro yi deret ak jàngoro yi boppam doomu aadama bokkut.
Bokkul, waa.
Waaw.
Dañoo nemmee ko ci réew mi lii di loolu jàngoro jooju nga tudd sànq, muy lu mel ni siti, hémorroïde, ay ndoxum, ay jàngoro Kajoor, ballottement yooyu noonu dañ koy nemmeeku si nit ñi, ay tànk yuy métti, yuy ruux, yuy tàng, ñu koy jàmbat bu baree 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 bari, te dañuy dégg aussi ñi naan man la, mën la wala mën naa ko, mën na tamit bari na. Loolee ku mu dal nan lay manifesté woo ci moom lii di jàngoro siti?
Waaw, jàngoro siti moom bëri na nuy manifesté woo. Waaw, parce que doomu aadama bi yaramam mën nay tàng, waaye yaramam mën nay xasan, waaye siti si mën nay génn. Siti si mën nay génn di def ay putu, bu ko wokkee muy génn ndox, fu mu laal foofu amaat. Waaw. Waaye encore it maanaam mën na koy jàpp nga xam ne du am karaw, maanaam karaw gi day dagg.
Day dëgg.
Waaye tànk yi, suufu tànk yi dafay tàng, waaye dafay ñagas. Mu nga gis ne loxo yi it maanaam dafay ñagas, da mel ne dafay xar. Waaye nga gis ne maanaam moom maanaam jëmmi boppam daanaka su maanaam biir bi dafay mel ne dafay sol ngelaw. Waaw, léegi loolu nag bu fekkee ne maanaam mu ngi koy def, daanaka à chaque fois jàngoro Kajoor daf koy gane. Waaw, su fekkee ne teelu ko faj rek, maanaam mën na yéeg di yéeg, ndax dafa am première partie, deuxième partie ba troisième partie bi. Te bu yéegee troisième partie bi, pour ñun ñu mën ko faj dafay jafe. Su boobaa daanaka docteur yi doon koy mën a faj. Waaw, loolu da ci am solo ndax ñun suñu faj dafa am jàngoro yoo xam ne mën nañ ko faj, waaye am yoo xam ne mënuñu ko faj. Am yoo xam ne docteur yee ko mën a faj, waaye dafa am jàngoro yoo xam ne docteur yee ko mën a faj, ñun ñoo ko mën a faj, waaye docteur yi mënuñu ko faj.
Dëgg la, dëgg la. Mënuñu ko faj.
Loolu lépp dana leer incha allah. Waaw.
Dëgg la, incha allah, macha allah. Loolee la xamle ci jàngoro ji di ndoxum siti, képp ko xamante ni dal na la, loolee mu wax noonu lay manifesté woo ci ca yaram. Donc nag yéen ñi nga xamante ni dal na leen, mën ngeen daal di profité wu ngeen daal di jubal foofee ci Serigne Bass Alxuraan, mu ngi foofee sa Touba Ndar Fall Ñang Jazbul Xulub. Donc nag ba tey ñu desandi ci jàngoro ji nga xamante ni moom it lëmbe na àdduna, muy hémorroïde. Hémorroïde nag, ku ko xam xam ne hémorroïde am na deux façons. Léegi mën nga ñoo jox première façon bi, nan lay manifesté woo?
Waaw, ah kay, parce que ñaari partie la, ñaari façon la. Xam nga dafa am bu nëbbu, am boo xam ne dafa feeñ.
Ak bu feeñ, externe ak interne.
Waaw, mu ngoog. Léegi bi nga xam ne dafa nëbbu, kooku ñoom suñ koy faj, garab gu ñu koy jox da koy seeyal. Waaye bi nga xamee ne maanaam dafa xas feeñ, kooku ñaari garab la jël. Dana jël garab gu muy naan, waaye dana jël garab goo xam ne da ko ci def.
Da ko siy def.
Waaye nee naa dafa am première partie ak deuxième partie ak troisième partie.
Deuxième partie.
Dafa am foo xam ne su fa xasee toll, pour ñu faj ko day xaw a jafe.
Day jafe.
Waaw, su boobaa daanaka dañ koy yóbbu ci médecin mag yi, bu ko defee ñu daal ko opéré. Waaw, loolu la leer sànq.
Léegi bëggoon nañoo xam hémorroïde ku mu dal nan lay manifesté woo pour que ki nga xamante ni dal na ko mu teel ko mën a xam ba teel la jubal ci yéen.
Waaw, hémorroïde moom daanaka kum dal, daanaka lu ci ëpp moom jàngoro joo xam ne la, dafa nekk jàngoro joo xam ne pour su dalee doomu aadama bi, bu fekkee nit kersal sax daanaka du ko wax, parce que mën nay dem wanag di génne deret. Waaw, waaye mën nay toog ndigil di metti.
Dëgg la di.
Waaw, dégg nga, Waaye mën nañ nelaw sax ba yeewu mel ne koo xam ne nelawagul. Waaw, loolu maanaam loolu lépp da ci am. Ak yeneen maanaam ak yeneen yoo xam ne daanaka pour nga leeral ko dafay xaw a Diis.
Day xaw a kii.
Waaw.
Dëgg la. Donc ki nga xamante ni dafa amee hémorroïde interne, maanaam bi nga xamante ni dafa nëbb, kooku nan lañ koy kiwee, nan nga ko mënee dimbalee?
Moom laa la wax sànq nii, nee naa la bu fekkee ne koo xam ne maanaam dafa nëbbu, kooku garab lañ ko jox rek, maanaam mu di ko naan.
Mu koy naan.
Nga xam ne seere bi nga ko seere daf ko maanaam da koy dindi. Léegi nag garab gi nag ci biir loolu ci lay seeye laalee li nga xamee ne maanaam moom moo koy tëj.
Moo koy tëj.
Ba muy seere.
Ba muy seere.
Ba nga xam ne maanaam xam nga seere baaxut. Ndax bi nga xam ne maanaam dafa nëbbu, bi génn sax daanaka soo dee xool moo ko xaw a tane.
Moo ko tane.
Ndax maanaam bi nëbbu dafay seer doomu aadama bi. Nga xam ne daanaka mën nay bëgg a lekk sax te du xiif.
Du xiif.
Waaw, biir bi dinaa kekk rek. Te loolu soo xoolee ba xool daanaka dafay sabab yeneen jàngoro yoo xam ne sax bokkut ak hémorroïde.
Moom la ñuy wax ne biir bi day sol ngelaw, day gonflé yooyu noonu.
Waaw.
Yooyu da koy dafa.
Waaw, nga xam ne maanaam daf koy tëj. Waaw, te tëj bu maanaam tëj bu ëpp baaxut. Ndax tëj bu ëpp da nga yaakaar ne hémorroïde dong la, waaye dafay créer waat yeneen jàngoro yoo xam ne sax bokku ci woon. Waaw, parce que man maanaam mën na créer fii doot maanaam doo mi metti, ndigg li metti, yaram boo xam ne daanaka la Yàlla xam bëri na.
Te Yàlla xam doy na.
Waaw.
Ki nga xamante ni moom laa dégg muy woote mën na jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ca jaaree dañu daal di dugg ci biir kër gi. Bu ko defee yaakaar naa mooy yoon wu gaaw wi sax ñu daal di waxtaanee ko. Bu fekkee da ngay dëggal wala da ngay wax li nga xamante ni mu nekk ci yow. Serigne Khadim Ndiir nee na mama baax na, mi ngi baax, maa ngi lay topp. Jërëjëf, SMS bi kontaan nañ ci moom bu baax. Khadim Ndiir depuis fële ca Touba Jisbul Xulóob, ma ngi sa koj ba, mi ngi lay teewlu. Sëñ Bass mi ngi lay kontaane bu baax, mi ngi ma envoyé SMS, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax ci teewlu bi ak fidélité bi. Merci beaucoup. Ba tey mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 81 08, ñaari numéro yooyu noonu boo ci jaar di nga daal di dugg ci biir li nga xamante ni mooy émission bi. Di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo nekkandi ci plateforme yi, maanaam ñi nga xam ñoo ñu seetaan en direct ci réseaux sociaux yi, ñi nga xam ne aussi ñi ngi ci seen la meilleure des bandes FM 88.5, ñi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane. Ba tey ñu desandi ci hémorroïde bi parce que ñi ngi woon ci bi nëbbu, ba tey bi feeñ moom tamit naka ngeen koy kiiwee?
Waaw, bu fekkee ne hémorroïde bi nga xam ne dafa feeñ, su boobaa kooku garab gi maanaam dañ ko jox mu di ko naan, waaye nee naa la am na boo xam ne it da ko ciy def. Waaw, waaye nee naa la am na première partie, deuxième partie. Waaw, première partie bi dana neex faj. Deuxième partie bi maanaam mën na xaw a dëgër. Waaye nee naa la am na fu muy toll ci troisième partie bi, pour nga faj ko day xaw a jafe.
Dëgg la.
Daanaka mën naan la kooku docteur yi daanaka ñoo ci gën a app solution daal.
Ñu ci ëpp solution.
Waaw. Waaye xam nga wàllu faj dafa xaw a doy waar. Wax man-manub jàmbur du yàq dara ci sa man-man. Nee naa la ñun ñi xam ne dañuy faj ci wàllu ñaan, am na loo xam ne mën nañu ko faj. Waaye am na loo xam ne docteur yi koy faj. Waaw. Loolu daa jar a leeral. Ndax Yàlla moo bind ñaari branche, ñii jaar nii, ñii jaar nii. Waaye ñaar yëpp benn mun cee ñàkk, ñaar yëpp am solo. Waaw.
Dëgg la, ñaar yëpp am solo. Loola di samay wax, Serigne Bassirou Alxuraan moo ko wax, moom Serigne Talla Niang. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci fekk ci gëm ñu fekk ci biir di ñu leeral li nga xamante ni mooy jàngoro yi hémorroïde ak ndoxum siti. Mais loolu ci ban temps nga ko mën a faj?
Waaw, xam nga bu fekkee ne doomu aadama bi dafa yegg fenn fi, kooku da ngay faj, ndax faj moom léeg-léegi nit dikk maanaam nga àppal ko àpp, fekk maanaam war na ko weesu. Léeg-léegi maanaam nga àppal ko àpp, yaakaar naa ko àgg, fekk maanaam dafa àgg. Léegi daanaka nag da ngay obligé rek di ko jox ay rendez-vous muy dem ak a ñëw, di ko jox ay rendez-vous muy dem ak a ñëw. Waaw, waaye moom ci jëm boppam, bu xamee ne maanaam ne lii moom Yàlla nar na ko wéral, boo ko joxee ñaar mu ñett rek day xam ne lii moom wax dëgg Yàlla fa mu yeggoon moom doole ji moom mu ngi wàññeeku bu baax a baax. Waaw, ba loolu noonu daf koy permettre pour mu gën a sawar. Waaw.
Dëgg la, jërëjëf. Da koy permettre mu gën a sawar. Ba tax na envoyé naa la numéro yi, mën nga ko statiwaale.
Waaw.
Ah, da koy tax mu gën a sawar. Kookee di sëñ Bass Niang moo ko wax. Ba tax na moom du la jox àpp, mais yow mi nga xamante ni yoway faju, bu kiiwee rek di nga xam ba xam kii na. Am na ku nekk ci ligne bi, xaaral ma jël ko. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi, maa ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, soxna si.
Di leen nuyu, di leen jox ku nekk seen wàccuwaay.
Jërëjëf waay, ñu ngi lay kontaan bu baax. Noo tudd ak foo ñu woowee?
Man Kiné Lo laa tudd, maa ngi dëkk Kaolack.
Kiné Lo, Kaolack.
Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Alhamdulilah.
Soxna Kiné Lo.
Ah, jërëjëf, ak si la jàmm. Sëñ Bass, jëlal.
Soxna Kiné Lo, soxna Kiné Lo Kaolack, waaju baax.
Sëñ bi, maa ngi ziar.
Ku baax a baax, maa ngi delloo siyaar bu baax.
Di la jox sa wàccuwaay, ñang baalo.
Yàlla na ko Yàlla delloo.
Di la sant.
Ndeysaan.
Di la gërëm.
Askay waaw.
Man li ma defal dafa rëy ñang.
Ndeysaan, ah waaye loo yaa moom lépp.
Dama doon taalibe.
Ndeysaan, askay.
War di joxe waaye yow yaa may jox.
Askay loo yow yaa moom lépp.
Yow yaa may jox sëñ bi.
Yaa ma ne loo yaa moom lépp.
Ñang maa ngi lay ñaanal de.
Askay, askay, askay.
Foo bëgg a àgg yal na la fa Yàlla àggaleeg maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amin, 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 ñu bokk lépp.
Sëñ bi dama tawat. Dama tawatoon a tawat sëñ bi.
Est-ce que.
Sëñ bi ba ma jëflanteeg yow.
Est-ce que.
Barke Serigne Touba Mbacke. Lenn yëgatuma lenn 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 lu may metti.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Sëñ bi yal na la Yàlla fay waay.
Amiin yaa rabbi,
amin, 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 amin.
Sëñ bi yal na la Yàlla fay.
Amin, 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 ñu bokk lépp ak.
Sëñ bi maa ngi lay kontaane de.
Amin waaye ndeysaan, est-ce que jërëjëf ak sa jërëjëf.
Maa ngi lay kontaane de.
Ndeysaan.
Li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal ak sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin yaa rabbi.
Amin, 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 amin.
Yow xam nga ni foo nekk danaa dugg waxal la.
Wallaay dëgg la.
Ndeysaan.
Est-ce que.
Ndax li nga ma defal dafa rëy.
Yàlla fay aw yiw.
Li nga ma defal dafa rëy ñang baalo.
Ndeysaan, est-ce que.
Alhamdulilah.
Est-ce que.
Sëñ bi maa ngi lay sant di la gërëm.
Ak ndeysaan, est-ce que Yàlla nañu ko bokk.
Maa ngi sant waa Baol Média.
Est-ce que waaw, Baol Média.
Maa ngi leen di sant bu baax.
Ndeysaan, est-ce que.
Di leen wax ni tey kooku ngeen invité. Ku baax. Ku mën a dimbale doomu aadama.
Ndeysaan, ndeysaan ci.
Ci poosam, ci xam-xamam.
Est-ce que.
Ñang maa ngi lay sant.
Jërëjëf loo, jërëjëf.
Maa ngi lay sant, maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf soxna Kiné, dafa mel ni jëflante woon nga ak ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Alxuraan.
Waaw.
Mu am fu mu jaar ak yow ba tax na nga daal di ñëw di leeral li nga xamante ni foofu la jaar ak yow.
Waaw.
Ah, mën nga ñu see dolli nga gën a motiver ñi nga xamante ni carrément am nañ li nga xamante ni mooy wér-gu-yaram te ci am ay jeexe jaaxa ci baara màmma ni. Léegi ñooñu lan nga leen di wax?
Na ñëw ci sëñ Bass. Am na lu ko Yàlla may.
Est-ce que.
Barki sëñ Taala Ñang laa wax, am na lu ko Yàlla may.
Jërëjëf dafa
Man de awma ci jeexi jaaxa man.
Dëgg la.
Su ma toogee bay wax nii di nettali. Yàlla ak mooma.
Dëgg la.
Est-ce que, est-ce que.
Ñang maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla boole sant.
Moom mën nañoo xam ban feebar moo ko kii woon wala?
Waaw, soxna Kiné moom.
Ngelaw seytaane ma duggoon.
Ngelaw seytaane moo ko duggoon.
Daanaka loolu moom.
Waaw.
Ndeysaan, mu jàppale la ci.
Jàppale ma ci.
Ndeysaan.
Léegi maa ngi ni comme que maa toog bay wax sama soxla. Sëñ bi maa ngi lay sant de.
Jërëjëf soxna Kiné, yàlla ñu Yàlla boole sant ndax yéen a ji rëy na lool.
Billaay maa ngi lay sant ñi.
Waaw, yàlla ñu Yàlla boole sant ndax yéen a ji rëy na lool.
Sëñ bi yàlla nañu fi dee bàyyi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Amiin, amiin.
Fàttewuma li ma defal de ña.
Waaw, yow déet, yow loolu li nga defal fàttewu ma ko. Wax dëgg Yàlla fàttewu ma ko. Jërëjëf, li ma def fàttewu ma ko.
Ñu koy jaajëfal bu baax bu baax a baax moom soxna Kiné moomee depuis Kaolack, ñu koy kontaane bu baax a baax, mu nekk ndeysaan ku modeste aussi ci li nga xamante ni moom la doon wax noonee. Am na ku nekkaat ci ligne bi, ñu jël ko. Allo, salaamaaleykum. Ñu ngi siyaar bu baax ku baax ki. Yokkal kàddu gi tuuti, daa mel ni déggante bi xaw na lii de.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Baol Média.
Waaw, Baol Média la, waa ak si la jàmm.
Waaw. Merci beaucoup. Mame Cheikh Fall la di wootee Njaareem.
Jërëjëf Mame Cheikh Fall, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Maa ngi seetaan émission bi ci réseaux sociaux yi.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Ku lien bi la ma suñu bas yónnee ci laa accédé directement am.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Bass, ñu ngi lay nuyu bu baax, ña ngi bàll.
Waaw, suñu maam maa lay fay, maa ngi siyaar bu baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax.
Alhamdulilah.
Wax dëgg di am mbégte bu baax a baax nag ci émission bi.
Jërëjëf.
Wax dëgg depuis bi mu tàmbalee ba léegi maa ngi koy teewlu.
Ndeysaan, est-ce que.
Mu am solo lool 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 sax. Xëy na man mën naa ne témoin laa ci ñi nga xam ne xam nañ Sëñ Bass ak ñi nga xam ne jëflante nañ ak Sëñ Bass.
Dëgg la.
Ndeysaan, est-ce que.
Day mel ni man ak moom yàgg nañ.
Ah, dëgg la maam Cheikh.
Sama doomi sëriñ la di sama sëriñ. Ndax moom mi Sëñ Moussa Niang Koll, moom maam Cheikh Ibrahima Fall moo jur baayam Sëñ Mor Talla Niang. Ñu jokk ci baayam.
Ñu yàgg ñun ak moom it, bu yàgg ba léegi ñu nekk ak moom. Waaye lu baax rek lañu xam ci moom.
Ndeysaan.
Nit ku sell, nit ku dëggu, loolu lañu xam ci moom.
Ndeysaan.
Ba ci lii muy def nii, doonut loo xam ne da koo jéggaane fu sori.
Dëgg la.
Day loo xam ne daa bokk ci moom, ndax ku xam waajuram xam maamam. Yaakaar naa bu nekkee di faj loolu warut a jaaxal kenn.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Waaw, man mi yàgg na maa ñaanal. Ma yàgg cee gis ndam. Waaw, kon nag maa ngi sàkk ci mboolem koo xam ne yaa ngi déglu émission bi. Mboolem jàngoro yi nga xam ne wax na ko fii nii. Képp koo nga xam ne am na ci jenn jàngoro joo xam ne nekk na ci yow. Bul ko yeexe, gaawal nga jëflante ak moom.
Dëgg la.
Ndax wax dëgg ay mbiram mettiwut. Te yaakaar naa ne lii nii dafa ko métier moo xam ne da ciy liggéey ngir di ci am dara. Waaye daa jug rek ngir dimbale jaam ñi.
Ndeysaan.
Ndax day am loo xam ne bu ko Yàlla defee ci yow.
Dëgg la.
Mënatoo nëbbu. Wala soo nëbboo it maanaam nëbbu waratul ci yow.
Dëgg la.
Moom nag foofu la ci toll.
Foofu la si toll.
Waaw, foofu la ci toll. Da cee toll foo xam ne waratul nëbbu. Waaw, daa war a feeñ. Ndax njariñal jaam ñi la yor.
Dëgg la.
Yéen it, yéen ñi ko dalal. Ngir feeñ googu noonu suñu borom namm ci moom. Am ci lu jaare ci yéen. Yéen it ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm.
Jërëjëf.
Di ñaan seen rajo bi yokk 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 ba bokk ci dem ba bokk ci télé yu mag.
Amin ya rabbi.
Amin amin.
Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def ci doole
Amin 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 ya rabbi, amin ya rabbi.
Amin amin amin.
Waaw, di dellu soññaat daal mbokk taalibe yi, képp koo nga xam ne mi ngi déglu sama émission. Mi ngi déglu émission bi nii di déglu sama kàddu. Na fexee jël numéro bi. Fexee jokkoo ak moom. Yaakaar naa ne képp ku jokkoo ak moom doo ko réer.
Dëgg la.
Loolu moom mën naa koo waat, ndax man it damaa gis. Te damaa xam jëmm ji, ndax wax naa leen ko sànq, yàgg naa ak moom.
Dëgg la.
Bi ñu gënee doon tout tànk lañ dal di ànd ba nii ñu toll nii.
Ndeysaan, jërëjëf jërëjëf.
Yàgg naa am ay loo xam ne lu may sonal la sama yaram. Waaye bi ma ci ñaanalee gis naa ci tawfeex joo xam ne ndax jóge naa fii Njaareem ba Touba ndax ay ñaan yu ma doon sàkku ci moom.
Dëgg la, ndeysaan, jërëjëf.
Bu dul benn du ñaar. Ñëw na Njaareem gi defal ma fi ay ñaan, kon xam naa ne kon xam naa jëmm. Te gis naa ci njariñ it.
Dëgg la.
Ah, njariñ loolu nag maa ngi ko yéene mboolem koo nga xam ne rek yaa ngi déglu sama kàddu.
Jërëjëf.
Parce que Fall.
Waaw, di am contentement bu baax, comme ñu bari dañoo bëgg a dugg, ndax daanaka instant naa bii mooy 12e xaw ma 13e fois pour ma mën a dugg.
Dëgg la, dëgg la.
Damay bañ a guddal, naa bàyyi ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi am yéene dugg.
Dëgg la.
Ñoom ñu mën a dugg. Ñi may dégg tamit te bëgg a dugg. Maa ngi leen wax ne bu ñu hésité, bu ñu bësee ba mu coupé rek nañ bësaat, ndax man mii bii mooy 13e fois ma doog a dugg.
Dëgg la, dëgg la, nañ insisté.
Xëy na buum bi moo xaw a xat.
Daa xaw a kii kon.
Waaw kay, ndax jëmm ji tolluwaayam la tamit.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Baax na, kon ñi ngi gàttal foofu rek.
Jërëjëf.
Bàyyi mbokk taal bi ñu dugg yaatal.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fall, jërëjëf Maam Cheikh Fall, jërëjëf.
Jërëjëf Maam Cheikh Fall depuis Diourbel, ñu koy jaajëfal bu baax di ko kontaane, moom mu nekk fidèle auditeur, nekk ki nga xamante ni aussi muy xaritu Serigne Bassirou Alxuraan, moom moomee di suñu invité. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu seede yooyu, kàddu yu rafet yi nga xamante ni jàllale na ko ci Serigne Bass. Ñu profité njëkkante ak li nga xamante ni mooy waxtu wi, dugg si li nga xamante ni mooy jàngoro yi. Ba tey des nañ, ndax ñu ngi woon si lii di hémorroïde ak li nga xamante ni mooy ndoxum siti. Ki nga xamante ni mi ngi jànkoonteeg ak li nga xamante ni mooy wàllu rab, sëñ bi, ndax da nga yëngatu ci rab?
Waaw, sëñ Maama, maa ngi nuyu bu baax. Waaw, xam nga wàllu rab moom ay façon la. Nee naa la jëmmi, maanaam jëmmi faj rek moo yaatu.
Dëgg la.
Waaw, ndax dafa am loo xam ne boo ko dee wax dafay mel ne da ngay woote maanaam mbirum yëkkatiku. Waaw, waaye wàllu faj moom daa bëri balance.
Dëgg la.
Yàlla ko ne la wàllu rab dañ ci yëngatu. Waaw, dañ ci yëngu, te képp koo xam ne suñu borom namm na maanaam mu wér, bu ñu jëflantee suñu borom dana ko wéral.
Dëgg la.
Ndax lépp lépp ci coobare suñu borom la nekk ak bëgg-bëggam. Ak namm na moom rek. Ak ndimbalam.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Lépp si suñu coobare suñu borom la, ba tax na moom day yëngute li nga xamante ni mooy rab. Rab ki nga amee rab, sëñ Bass, kooku naka ngeen di jànkonte ak moom?
Waaw, ki nga xamee ne dafa amee rab, kooku su boobaa kooku suñ ko dee faj duñ ko oyofal. Ndax waa rab dafa sensible.
Dëgg la.
Li mu laaj rek lañ koy wax. Waaw, li mu laaj, li nga xam ne maanaam moom laaj ci ay sarax, moom lañ koy wax. Waaw, Séntu wuñ ci nag maanaam alal ne gaañaaral. Bëgg nañ teraanga nag. Waaye dafa am loo xam ne faaw nga sédd ci àq Yàlla.
Dëgg la Yàlla.
Kooku moom ay saraxam moom maanaam desu ko cof. Waaw. Bu fekkee Yàlla jubóo nañ moom, ay saraxam desu ko, maanaam desu ko cof.
Dëgg la, dëgg la. Ki nga xamante ni wàllum rab daa nekk ci moom te ay mbokkam xamuñu ko ci moom, muy manifesté wu ci moom, naka lay rab di manifesté wu ci jëmmi doomu aadama pour ki nga xamante ni loolu commencé na ko dal, ay mbokkam mën a gaaw jubal ci yow?
Waaw kay, question bu am solo nga noonu. Ndax wàllu rab dafa bëri ay façon. Xam nga rab dafa am maanaam rab yoo xam ne rab cosaan la. Nga xam ne kooku maanaam bu fekkee ne ñoom dañoo am lu ñu daa topp. Nga xam ne maanaam bu jaree saa bu at ma dikkee mbaa bu tegalee ay yoon, ñu yóbbu ko foofu mu def ay tuuram. Kooku maanaam bu fekkee ne daf ko defut ba loolu arrivé ko, dañu xam ne kon kooku maanaam la mu waroon def la defut. Li ko rabam di laaj moo defut.
Dëgg la.
Kon su ko defee rek mën naa am jàmm. Waaye amaana beneen façon rab boo xam ne dafay dugg doomu aadama bi. Nga xam ne maanaam du bokk ak rabu cosaan. Loolu ñuy wax maanaam rabu la bëgg. Kon rab boo xam ne daf laa gis bëgg la, comme yow ni ngay gisee ni bëgg ko. Waaw, rab yi noonu lay gisee ni bëgg ko. Léegi nag su ko jàppee di ko fooyee, di ko cuqutaan, maanaam daal di ko fooyee rek comme ni ngay fooyee gone yow. Waaw, léegi nag xam nga rab ak doomu aadama mën naan la maanaam bokkul rapport. Léegi nag li mu koy def moom lu attan. Moo tax maanaam moo tax muy daanu. Waaw, dimbali koy crise. Yooyu yëpp maanaam rab da koy def. Parce que lam lay def maanaam mu ngi du attan yow.
Dëgg la.
Ndax bokku leen rapport. Waaw. Léegi-léegi sax maanaam mën na feeñu doomu aadama bi di jaxasoo ak moom. Di jaxasoo ak moom. Waaw, bu fekkee ne koo xam ne maanaam am na jëkkër it, man mën naa dem maanaam ba tëj wàllu jurukaayam. Waaw, toolu lépp maanaam rab da koy def. Waaw. Am na leeral yoo xam ne daanaka du fi du xaj, xam nga.
Dëgg la, dëgg la. Li nga xamante ni mooy rab bari na lu muy def ci doomu aadama. Yooyu manifestation moom la ci Serigne Bass alxuraan daal di mane, mais bëggoon naa nga préciser si tuuti, ndaxte bari na si ñoo xamante ni rab da leen di xeetal ci lu bari loo xamante ni ñu ci bari duñ comprendre sax lan moo war a ñu ci nekk te duñ xam ni rab la. Moo taxoon ma poser la question boobu pour nga indi ci ay éclaircissement.
Dëgg la, waaw, ndax rab tey dafay xiirtal doomu aadama bi ba mën a dem ba maanaam ba nasu ngoro. Yaa xam muy góor gi, yaa xam muy jigéen gi. Day jékki-jékki daana bëggatuma. Waaw, bu ko defee ñu tàmbali naan dafa nii, dafa nii, dafa nii, fekk dafa am lu koy manipuler. Waaw, léegi loolu nag la koy manipuler. Bu fekkee ne Yàlla dugal na ne maanaam ñi nekkal mënuñu koo xam te demuñ ci koo xam ne maanaam mën na koo xam. Su boobaa day gën a yokk problème. Waaw, parce que maanaam dañoo xam ne kat kii lim nekkee tey ko. Waaye rab bi doomu aadama bi maanaam rab mën na ko tëj. Mën na koo tëj, maanaam tëj ko ba nga xam ne daanaka mën naan la lu mu dugg rek da am gàllankoor. Waaw, loolu lépp parce que du bëgg nga amassé. Ndax maanaam même sax bu la joxee garab, maanaam garab gi ñu lay jox, bu la waree faj, day dox sa diggante ak moom. Waaw, soo gisee maanaam ku yor rab dëgg-dëgg des ko yóbbante garab. Loolu moo tax. Parce que bu fekkee ne da nga ko yóbbante garab, mën na ko yàq.
Da ko yàq.
Li ko jàpp moom moo ko yàq. Nga xam ne su ko jëlee maanaam day gën a yokk mbaa du ko jëriñ dara. Waaw, loolu lépp maanaam dafa nekk ay sew-sew yoo xam ne yéeme na.
Yéeme na. Moom moomee di rab, dégg naa la sànq nga ni ku mu nekk mën na sax tëj sa jurukaay. Kon moom rab moom mën naa indi li nga xamante ni mooy faiblesse sexuelle.
Ah kay, mën na ko.
Mën naa indi néew di kàttan.
Waaw, su fekkee ne góor gi la, da koy téye. Da koy téye parce que loo gis daa am contraire. Maanaam ni muy def jigéen gi noonu la def góor gi. Waaw, mbaa bu fekkee ne jigéen gi sax mbaa góor gi xelam sax daanaka du ne ci maanaam war a jox soog borom këram mbaa soxnaam. Loolu lépp xam nga daanaka dafa am loo xam ne des ko mën a leeral.
Dëgg la.
Waaw, waaye bu fekkee doomu aadama daf ko dal maanaam ba nga ko expliquer, loolu moom sa diggante ak moom la doon. Waaw.
Am na xale yu góor yi yuy wéet, ñu baal ma, wala yenn xale yu jigéen yuy wéet di wéet ak seen bopp, di fawe seen bopp, loolu ndax rab da koy def wala?
Ah kay, da koy def. Waaw, loolu rab da koy def. Parce que maanaam loolu saa boo koy def rek na nga xam ne jege na la. Waaw, saa bu la jegee rek mën na lay xiirtal ci yooyu. Waaw, waaye bu fekkee ne koo xam ne maanaam daf ko fiire dëgg-dëgg noonu la koy def. Waaw, saa bu ko jegee da koy xiirtal ci loolu, waaye saa bu dee rek jegee ñaaleem boo xam ne dañ ko takkal ci farata si Yàlla sunu Muhammad, daanaka mën na dox diggante ak moom. Waaw.
Yéen a ko déggandoo, daanaka mën naa dox digganteeg moom loolee di rab. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, nekk na loo xamante ni lu am la et puis lu existe la. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Képp koo xamante ni dégg nga ko wala gis nga muy manifesté woo noonu ci sa yaram, daal di wuti ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Niang alxuraan, moom mi nga xamante ni kaggub maam Serap Fall gi moo dal ci Cheikh Moussa Niang kollu, dal ci moom Serigne Talla Niang, daal di dal ci moom. Lu mu la wax ci loolee nag nekk na lu am masala tubar fakala, ndax bari na nag man la joo gis da ngay xaar ba ñu waxal la ko. Dégg ngeen ñi fi jaar waxal ko ñi nga xamante ni ñoom Loolee la sekk ak ñoom, loolee la jaar ak ñoom, def ko ak ñoom. Ba tey restez connectés sur la meilleure des bandes FM 88.5. Merci beaucoup pour votre fidélité. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci plateforme yi, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup ci qualité bi. Waaye ba tey loolu, avant loolu damay joxe waa numéro bi: 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Ñaari numéro yooyu boo ci jaar di nga dugg ci biir. Yaa xam da nga bëgg a laaj wala da nga dugg pour dëggal li nga xamante ni moom la Serigne Bass Alxuraan nekk di nettali di ko wax fii. Donc nag ba tey Sëñ Bass, ñu attaqué leneen. Xale bu jigéen bi nga xamante ni luñ ko dugal mu génn ca, lu mu yaakaar mu tas, lépp loo xamante ni jub na ci góor rek moom da koy daw. Moom loolee di faru rab moo ko gane ci sëñ bi. Ndax da nga yëngu ci lii di faru rab?
Ah kay, waaw, parce que xam nga dafa am loo xam ne lépp maanaam benn benn nettal lay doon. Ndax nee naa la doomu aadama bi man maanaam mën a tëju tëju ak boppam. Nga xam ne kooku dafay laaj mu def am sarax yu mu génne, am sangat yu mu def pour jëm boppam mën a ubbeeku. Ndax koo xam dafa tëju tëju boppam, kooku mën na def maanaam lu mu dugg mu yàqu, lu mu yaakaar mu yàqu. Waaw, waaye rab dafay téye doomu aadama bi ba day dox digganteem ak bëgg-bëggam. Waaw, ba lu mu dugg mu yàqu, ngoro mu yàqu, lu moo doon rek. Daanaka mujj ga lu ko naqar la ci am.
Dëgg la.
Waaw, yaa ngi ci Yàlla musal.
Yàlla ci Yàlla musal. Lu mu mën a doon daanaka doy na waar. Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Ba tey ñu desandi ci loolee ba tey. Donc ki nga xamante ni dafa am faru rab moom nan lay manifesté woo? Mooy di bañ di siisu wala lu mu dugg bàyyiwaat, s'il vous plaît.
Waaw.
Loolu mooy faru rab.
Ah kay, waaw, parce que maanaam faru rab bu fekkee ne doomu aadama daf koo xam, maanaam saa bu ko nar a def loo lu mu bëggut, daf koy gane ci guddi gi. Su xëyee suba xol bi maanaam mooy laaj. Ba ñim dëkkal la njëkk a mere. Ñim dëkkal la njëkk a mere. Bu ko defee ñim dëkkal mën nañoo jàpp ne dafa yoro sa goom, dafa mel maanaam dafa am melokaanu boppam. Waaye ci fekk booba li koy manipuler di tàngal xol bi, da koo gën a ca guddi ga. Waaw.
Faru rab mën nga ñoo indil ci yan condition lay toppee ki nga xamante ni mooy nit ki, ci côté rafetaayam wala ci milieu yi wala ci colin wi la, wala nan lay toppee ki nga xamante ni moom la nekk ci moom?
Waaw, xam nga aajawut ci rafetaayam. Parce que bëgg moom xoolul rafet, xoolul ñaaw. Comme nit ki ni muy gisee nit bëgg ko, du xool maanaam du gis ñaawaayam. Noonu la rab di gisee nit bëgg ko. Mais nag du aajawut ci ñaawaay, bëgg-bëgg la rek. Waaw, waaye en tout cas daal mu dafa am loo xam ne daal moom, parce que mën naa la nit ku rafet, lu ci ëpp su ko góor gisee maanaam bëgg ko. Loolu it maanaam mën na ci nekk ab tomb.
Mën na ci nekk.
Waaye nag yenn col yi nga xamee ne dafa doy waar, yooyu it mën na cee jaaree.
Mën na ci jaaree.
Waaw, waaye moom bu fekkee ne cadre bëgg rek, xoolul ñaaw, xoolul rafet.
Xoolu rafet. Te bu bëggee rek bëgg na.
Bëgg na, waaw.
Waaye bu ñëwee am ngeen ci ay saafara.
Ah kay, waaw, macha Allah, waaw.
Macha Allah. Donc alhamdulilah, ñoo ko déggandoo. 88 le 628 19 05, 88 628 19 05. N'oubliez surtout pas, vous êtes en direct sur la meilleure des bandes FM, Baol Média FM, la rajo leader, rajo askan wi. Comme ni ñu ko baaxoo di ko waxee, dalal ki nga xamante ni ndaanaan la ci wàllum ñaan, wàllum li nga xamante ni mooy faj, wàllum li nga xamante ni mooy dimbali doomu aadama yi, moom Serigne Bassirou Alxuraan moo nekkal ñu fii ci biir Baol Média. Sëñ Bass, ba tey ñu dugg ci li nga xamante ni nag lu ñor doomu aadama yi la moment yi ñu nekk, buñ jógee ci li nga xamante ni mooy ci côté faj mi, lu ci mel ni côté ubbeeku, ndax dañ ciy yëngu côté bayre, li nga xamante ni aussi mooy côté listixaar, waaw, pour ñu gën a gagner temps, waaw.
Waaw, côté ubbeeku dama ciy yëngu. Waaw, dama ciy yëngu. Bu baax a baax a baax, ay sangat yu am solo.
Ay sangat.
Waaw, waaye ca kaw loolu, doomu aadama yi du caag da nga jékki-jékki rek defal ko ubbeekaay. Faaw nga am loo njëkk ci moom. Ndax bu fekkee ne da ngaa bëgg a ji ab tool, faaw nga ruj ko, defar ko ba nga xamee ne dégg du ca nekk. Te it luy yàq maanaam la nga fa war a def du fa nekk.
Dëgg la.
Waaw, léegi nga soog a dindi loolu ba noppi. Soo kaa def nag la nga bëgg a def ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Ubbeeku gi, lu ci mel ni da ngeen di bind jox ko, wala jaaro lay doon, wala kurus, wala nu nan ngeen koy kiiwee?
Waaw, loolu nga wax yëpp am na ci. Ndax am na ndax xam nga alxuraan lépp a ngi ci, ubbeekaay ngi ci. Bu wér a wér wér. Yeneen xeeti xam-xam yi nga xam ne maanaam Ay comp lay doon. Yooyu it ubbeekaay ngi wér-wér. Waaw.
Lu ci mel ni sunguf wala reen wala leneen ak leneen.
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla dañ ko jëfandikoo ñaar yëpp. Waaw. Dana jëfandikoo jaaro boo xam ne it encore maanaam su ko doomu aadama bi takkee boole kook sanga diñ ko waxal nii, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam moom dana faxasu moom.
Jërëjëf, bu ko kiiwee dina daal di faxasu. Kookee di Serigne Bassirou Alxuraan moo ko wax. Ba tax na mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Yow mi may woo, je suis en direct, mënuma laa wuyu, nga daal di ma koy jéggal bu baax a baax a baax. Bu fekkee mën ngaa jaar ci kaw, ñu daal di lay jël. Bu fekkee mënoo jaar foofu aussi, nga daal di may bàyyi ba mu pare, ndax je suis en direct. Donc sëñ Bass, ñu attaqué li nga xamante ni aussi, comme que ñu ngi si ubbeeku, li gën a soxal suñu mbokk yi, rawatina ñi nga xamante ni ñooy yëngu si wàllum njaay, mbëru làmb yi wala ñi nekk ci li nga xamante ni mooy wàllu showbiz bi, artistes yi wala ñeneen ak ñeneen ñi, loolee di bayre, ndax dañ ci yëngutu?
Waaw, suñu maam, wàllu bayre dama ci yëngu bu baax a baax. Waaw, te it wax dëgg Yàlla, Yàlla am na lu mu ci may. Waaw, dañ ci yëngu bu baax. Koo xam ne da ngay commerce wala koo xam ne maanaam da ngay yëngatu ci loo xam ne da nga caa bëgg ak yëkkatiwu. Moom ci kàttanu Yàlla loolu dañ ci yëngatu. Waaw.
Dëgg la, si kàttanu Yàlla dañ ciy yëngatu loolee di bayre. Mais bayre bi day ñëw rek ngeen kii ko wala day nekk lu ngeen di xool ba pare?
Waaw, mooy li ma leeral sànq nii ca tontu bee jàll. Nee naa la ndab loo bëgg a def lekk goo xam ne da ngaa bëgg dañ ñëpp jëfandiku ci, da nga ko raxas ba mu set. Nga def ci la nga ko war a def. Ku ko gis mën koo xeemem. Waaw, te ku ko xeemem mën na caa jariñu, kan ko defal jariñu ca. Waaw, te njariñ moom am na tàmbali waaye amatul ab. Waaw.
Jërëjëf. Bu may bayre bi da ngeen koy defee jaaro wala ndombo gu ñuy takk la wala sunguf suñuy suuroo la wala lu mu dem nu mu doon?
Waaw, lépp nga ci, ndax am bayre am na sangat boo xam ne dañ ko ci def. Am na it jaar boo xam ne dañ ko jox doomu aadama bi. Waaye it am na yoo xam ne it dañ koy boole cuuraay yi nga xam ne day ubbi doomu aadama mu di ko suuroo. Waaye it am na yi nga xamee ne it maanaam mënees na ko def ci kurus boole kook sangat bi nga xam ne moom lañ koy jox. Waaw, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla ay xeeti bayre la. Waaw. Koo xam ne daal Yàlla dugal na la maanaam bëgg nga ko ci kàttanu Yàlla, bu ñu Yàlla ji boolee incha allah rabbi, Yàlla nangu suñu borom. Moom mën na koo kii incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla.
Sëñ Bass, ki nga xamante ni liggéey moo ko jàpp, maanaam moom la santi si li nga xamante ni mooy yaramam, ba agsi si yow, naka ngeen di def ak liggéey ku liggéey jàpp?
Waaw, mën naa ne la wàllu liggéey, bu fekkee ne liggéey boo xam ne doomu aadama daf ko lekk, wala doomu aadama boo xam ne maanaam dafa ne ci yaramam, ci kàttanu Yàlla bu dajantee moom, ci kàttanu Yàlla mën nañ koo dindi. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak yërmandeem. Waaw, koo xam ne maanaam dañ laa xool xam ne sa gàllankoor nii moom liggéey dong la. Effectivement ci su maanaam ci sens rek mën nañ laa defal loo xam ne da koy toj. Waaw.
Jërëjëf.
Ndimbalu Yàlla.
Ki nga xamante ni yaramam sentir na ni dañ ko liggéey te leeru ko, liggéey nan lay manifesté woo ci yaramu doomu aadama ba mu xam ni carrément lii dëgg-dëgg liggéey la pour mu mën a jëbal si Serigne Bass Alxuraan?
Waaw, xam nga doomu aadama bi la ko jàpp du ko xam. Ndax bët la koy fat du ko gis.
Du ko gis.
Waaw. Ndax boo amee jàngoro, pour nga xam jàngoro ji da nga dem kër docteur mu consulté la. Ne la nangam ak nangam moo la dal. Nga ne ko loolu la ciy pexe, mu daal bind ordonnance jox la nga dem jënd. Waaw, ku liggéey jàpp noonu nga la demee. Bu la xoolee xam ne yow mii maanaam say gàllankoor liggéey maanaam moo ko waral. Dañ naan la nangam la. Dañ naan la loolu la. Bu fekkee ne maanaam Yàlla suñu borom jubal nañu, bu ko defee tamit maanaam ñu daal la jox suñuy saafara yi nga xam ne moom nga war a jëfandikoo. Jox la traitement. Su Yàlla su traitement bi àggee nga tàggu moom. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Mais liggéey bari na ay façon yu muy manifesté woo ci yaramu doomu aadama. Mën ngeen cee jox quelques yoo xamante ni ku ko sentir ci sa yaram rek mën ngaa bañ a daal di dute dem directement ci Serigne Bass. Nan lay manifesté woo ci loo ñu mën a jox ci lu gàtt?
Waaw, xam nga nee naa la wàllu liggéey ak wàllu rab dañoo wute. Ndax rab moom des na joxe ni muy manifesté woo. Waaye liggéey dafa nekk loo xam ne nee naa la bët la koy fattu ko gis.
Dëgg la, waaw.
Waaw, liggéey dafa nekk loo xam ne il faut yow yaay dem ba ñaaw njort ci sa bopp. Xam ne kat man mii kat jug war na ci man. Nga jug. Ndax bu fekkee ne dem nga ba yàgg nga gis ne yow na nga doon doxee amul tànk kanam, tànk ginnaaw doo nga lam. Te gis nga ne maanaam lépp loo xam ne yaa ngi koy nëtër, maanaam daanaka ci ay gàllankoor, ay jafe-jafe lay nekk. Su boobaa yow yaa war a waxtaan ak sa xel, xam ne kat man mii kat war na maa jéem a jug, jéem a xool nu ma jaar. Koo xam ne Yàlla maanaam am na lu mu ko dénk, ma jéem a jëfante ak moom. Waaw, di sàkku yërmande Yàlla. Bu ko defee nag kooku noonu bu ko defee am na mille sens. Waaw. Waaye bu fekkee ne maanaam dafa toog rek Bàyyiwut xelam, daanaka dafay dem ba yàgg li naan c'est trop tard. Waaw.
Mais liggéey tamit bu dalee si nit ki dina manifesté wu, ñii dina leen manifesté wu lu ci mel ni bopp bi métti wala dara loo xamante ni da nga mel ni sa yaram day diis, mu mel ni ku ñu sëf, genre yooyu noonu, loolu dina manifesté wu ci yow aussi.
Waaw, ah kay, xam nga bopp bi metti moom liggéey dong rek lu def. Waaw, bopp bi metti rab dina ko def, ngelaw dina ko def, liggéey dina ko def. Waaw, moo tax man la pour nga xam ci loolu rek il faut da ngay Waaw.
Day il faut nga ñëw ba pare. Mais boo ko sentiree rek daal, dawal wuti ji ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Niang alxuraan.
Ma ngoog.
Ba tey macha Allah tarfakàlla, leer na nañ ñi loolee di liggéey. Waaye ki nga xamante ni dafa bëggoon kaaraange, moo xam ci këram di sant ci këram soxla fa ay kaaraange, suul ci këram wala mu takk ka fa, wala ki nga xamante ni mbërum làmb la soxla lu ko aar ba kenn du ko jàpp, wala ki nga xamante ni aussi bëgg na mucc daal ci bët ak làmmiñ ak yeneen ak yeneen, loolu ndax da nga ciy yëngutu?
Waa, kaaraange moom kaaraange dong la moo doon. Mboolem fànn yi nag, képp koo xam ne bëgg nga kaaraange, noo ko bëggee ci kàttanu Yàlla suñu borom, Yàlla suñu borom moom dimbal nañ ci. Ndax kaaraange moom daanaka mën naa la bi ñuy sàkku xam-xam sax kaaraange lañ njëkk a wuti. Waaw, sàkk naa xam-xam lu yàgg-yàgg loo xam ne daanaka kaaraange dong lay wut. Waaw, nga xam ne kaaraange mooy lépp.
Mooy lépp.
Ndax maanaam ab siis ba mu tànk tokki da jafe. Te kaaraange maanaam mooy tànk. Comme mel ne bâtiment bi ñu nekk nii rek, maanaam kenn yene ci suuf. Loolu mooy kaaraange li.
Dëgg la.
Waaw, moo tax kaaraange mooy njëkk.
Moo njëkk.
Waaw.
Kaaraange ku ko bëggoon, moom bu ñëwee, ndomba ngeen koy jox wala sunguf wala kurus la wala yeneen ak yeneen seen ay yooyu noonu ngeen di def?
Waaw, am na lépp.
Am na lépp.
Kaaraange am na sunguf, am na ndomba. Waaw, am na it jaaro encore. Waaw, am na it wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee rek.
Am na fas ak yëpp.
Façon werdu yoo xam ne it maanaam da nga koy def boole ko sunguf suy sangoo. Ah waaw, ba tey loolu day am ci kaaraange.
Day am ci kaaraange.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Bass, tontu yi leer na. Ba tey nag restez connectés sur la meilleure des bandes FM. N'oubliez surtout pas, vous êtes en direct sur la meilleure des bandes FM, comme ni ma ko baaxoo di ko waxee, rajo askan wi, Baol Média, la rajo leader. Yéen a ngi en direct seen émission Talent et Show, mais nag ngir ànd ko ak votre préféré DJ Mama le Golden Boy, chaque jour ak fa muy génn moom da ngeen may comprendre noonu rek. Ba tax na da ngeen jaar ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Boo ma bëggee jot da ngay dem jënd ji crédit, li nga xamante ni mooy ligne mënuñoo jot, li nga xamante ni aussi mooy bonus du ñu jot. Crédit simple ngay jënd pour nga daal di dugg. Bu fekkee da ngay leeral, nga daal di dugg leeral li nga xamante ni moom nga xam ci Serigne Bassirou Niang. Bu fekkee aussi da ngay dëggal tamit aussi nga daal di dëggal. Bu dee da nga am lu la ci jaaxal nga bëgg ko laaj aussi, la porte est grandement ouverte. Donc ba tey ñu desandi ci li nga xamante ni mooy li waral dëgg-dëgg affaire bi. Sëñ Bass, ki nga xamante ni chaque jour yaakaaram day tas, lu mu yaakaar mu tas, lu mu dugg man day xool muy jëm ginnaaw. Ki nga xamante ni aussi lépp loo xamante ni dig nañ ko ko rek, bu si defee boppam loolee du ñëw, kookee lan mooy feebaram?
Loolu maanaam nee naa la rab dana ko def. Gàllankoor yaram yi dana ko def. Waaw, gàllankoor yaram maanaam mooy umut ak yaram. Ndax xam nga umut ak yaram sax dafa xaw doy waar. Ndax umut ak yaram doomu aadama yi lu mu yor ci loxo mu yàqu. Waaw, te it mën naan la daal lu mu xool sax Yàlla tere mbaa lu mu tudd sax mën na yàqu. Waaw.
Kon loolu la ñuy wax loxo bu bënn.
Waaw, non, maanaam loxo bu bënn bokkut umut ak yaram. Xam nga ki loxoom bënn mën na am. Waaye dadul xam nu mu koy def.
Dadul xam nu mu koy def.
Waaw.
D'accord.
Loolu mooy loxo bu bënn. Waaye ki nga xam ne moom dafa am umut ak yaram, wala ki nga xam ne maanaam rab du ko jàpp ba ko yàqal, kooku am nañ ci ay pexe bu baax a baax a baax. Waaye ki nga xam ne maanaam dafa am umut ak yaram, kooku dañ koy xoolal maanaam génne loo ko li muy génne ci ay sarax, ñu daa ko defar sangat, loolu daal dañ ci kàttanu Yàlla moom.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf, loolu am na solo. Ki nga xamante ni yaakaaram day tas ne am na sangat, am na li nga xamante ni mooy ay sunguf ak ay reen wala ay xeetu cuuraay wala li nga xamante ni mooy kuris gi. Boo nemmee ko loolee si sa yaram rek, dawal nga wuti ji Serigne Bassirou Niang alxuraan. Ba tey sëñ Bass, ñi ngi ci li nga xamante ni mooy listixaar. Ku ne xam ne ni képp lépp lu nit war a dugg, muy sëy, muy li nga xamante ni mooy sa kër gu bees gooy sanc, société bu bees booy tëral, wala yaa xam mbërum làmb nga, wala yaa xam lépp loo bëgg a xam ci sa wàllu yaram rek, loolee di listixaar, ndax danga ciy yëngut?
Bu baax a baax, wàllu listixaar da ci yëngu. Ndax comme li ma la waxoon sànq ne la kaaraange mooy keno yi ñaan. Waaye listixaar mooy maanaam mooy yoon wi. Ndax lu ci nekk bu fekkee ne ab dëkk, bu fekkee naa bëgg a danga faa bëgg a dem mbaa nga bëgg faa teel a yegg, xam yoon wa ngay jaar da cee baax.
Da ciy baax.
Waaw, te wàllu listixaar maanaam mooy yoon wi. Ndax bu fekkee ne doomu aadama bi da nga ko listixaar ba xam kii maanaam biddiw nangam la yor, pour nga ñaanal ko loolu daal di gaaw ant day yomb. Waaw. Waaye bu fekkee ne xamoo ko, Yàlla nag moom daa bëri yërmande. Waaw, ndax Yàlla moom bu fekkee ne da ngaa daw jëm ci moom, mu daa daw lu këpp jëm si yow.
Dëgg la.
Waaw, waaye daal lu ci mën a am moom listixaar mën nañu koy def bu baax a baax a baax. Te ku ñuy jëfanteel it njëkk maanaam ngay wax dañ naan la baal ban xool ko. Suñ ko xoolee ne la yéeg lii wala sarax yi ñu koy war a def. Daal nan la kat nangam ak nangam nag moom nga jël ak nangam ak nangam noonu koy defee. Waaw.
Nangam ak nangam la ngay jël, nangam ak nangam noonu lañ koy defee. Dafa mel ni bi ma commencé ba léegi mayu ma la dara, mayu ma la woon aussi nga noppalu. Dinaa dugal sama bàyyi la nga récupérer tuuti, nga daal di noppalu, ñu daal di dellusiwaat ci studio bi. Mën ngeen daal di rester connecté sur la 88.5 wala ngeen jaar ci suñu ay plateforme Baol Média TV, BFM International. Ñu leen di jaajëfal bu baax ci fidélité bi, qualité bi. Ñu ngi ñëwaat léegi léegi suñu bés. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo def sëñ bi?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Ñu leen di nuyu waa Baol Média.
Jaajëf, ñu ngi lay fay. Yow la kan ak foo ñu woowee?
Man la soxna Oumy Lo, maa ngi dëkk Kaolack.
Soxna Oumy Lo ma nga Kaolack.
Waaw, soxna Cheikh Lo Baye Fall.
Jërëjëf soxna Oumy Lo depuis Kaolack, kontaan nañ ci yow bu baax, bienvenue.
Waaw, sëñ Bass moom laa bëggoon a wax, ñang baalo.
Sëñ Bass wuyul.
Waaw, soxna Oumy Lo.
Sëñ bi maa ngi lay siyaare bu baax ñang.
Maa ngi lay siyaare bu baax a baax loo.
Yow moom xam nga ne buñ la invité moom fu ñu jaar dugg wax dëgg Yàlla.
Wallaay loo dëgg la, wallaay loo dëgg la, yàlla yàlla fay.
Moom da nga di borom baax.
Wallaay loo ndeysaan.
Waaw. Di faj nag ñu di si teg suñu bët ñu di ko gis.
Ndeysaan.
Waaw, di dimbali ay jaami Yàlla yu tawat.
Ndeysaan, est-ce que
Wax dëgg Yàlla. Ki ne loo moom li muy wax mën naa koo seede ndax ñoo bokk benn kër.
Ndeysaan.
Mu tawatoon lool.
Ndeysaan.
Waaw, nga taxaw ko nag taxaw bu mucc ayib.
Ndeysaan, lépp yéen a ko moom.
Moo tax barki dem moo tax ba muy wax ma ne il faut ma dugg.
Ndeysaan, lépp yéen a ko moom.
Waaw, ndax lu amul seede moom neexul.
Ndeysaan.
Moom dangaa baax ñu baal.
Ndeysaan, jërëjëf loo.
Ñu lay nuyu baax di la siyaare.
Ndeysaan, yàlla yàlla fay. Loo ak jërëjëf loo.
Soxna Oumy Lo, Sëriñ Bass alxuraan nekk ñaankat, jëflante ak sa rakk, mu def ci ay li nga xamante ni mooy ay résultats. Bi muy ñëw ci yéen xam ni indaale woon li nga xamante ni mooy tawat gi, bi ngeen di agsi ci moom booba tawat ngeen lool macha allah, waaye bi ngeen jëflante ak moom ngeen gis ni macha allah tafakaale gis ngeen ci ay résultats. Naka ngeen dunde woon boobu noonu ak moom?
Ah, xanaa mu jàppoon ko rek. Wax dëgg Yàlla sonaloon ko, waaye nag bañ gisee sëñ Bass ba tey ci la am tan. Waaw, ñuy sant rek nag. Xam ne Yàlla moo ko boole moom wéram jaar ci loxoom. Sëñ Bass doon ku baax nag. Ku mën a dimbali nit.
Ndeysaan.
Yëg nit baax lool. Bëgg nit ba bëgg a dee.
Ndeysaan.
Sëñ Bass moom amuñu fayam. Ñu ngi koy bàyyi ak Cheikh Ibra rek.
Waaw, ndeysaan.
Mu fayal ñu ko.
Jërëjëf loo.
Baax na, waaw, waa kay ñang.
Jërëjëf loo, sant nañ bu baax.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na ko moom moomee di soxna Oumy Lo depuis Kaolack. Ñu koy kontaan bu baax a baax a baax. Sëñ Bass kontaan nañ ci moom, ndaxte nag lu ku gis nen ni nee na ngi yaa ko fi def ko, yaa ko fi ku ko def ko ko wax la bëgg tarkal macha allah. Olof yi xawoon di ne nag mooy comprendre nag olof yi la, olof moom ngeen baal ma, waaw, ki ko def daal ki ko wax la bëgg.
La bëgg.
Ah, donc kontaan nañ ci moom bu baax a baax, moom mi am modestie tamit yéeg ci kaw mën a wax li nga xamante ni sekkoon ngeen ko tarfakala macha allah, parce que nag mën nga sekk ak nit tamit, waaye xol buy yéeg di wax wala xol boo xamante ni day génn di kii, waxuma nag ni ñi yéegul amuñu xol boobu parce que généralisé wu ma, mais ñenn ñi xam naa li may wax carrément, parce que tamit xol moom la Yàlla di fayee ñu bare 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 bare. Ah, ba tax na tey jii dama la bëggoon nga noppalu, mais dafa mel ni auditeur bi daf ñu ko tere. Yaa ngi commencé woon di soulager wu. Mais nag dañuy attaqué waat parce que nag comme yëgalaat naa culture bi rek, dañuy daal di continuer waat li nga xamante ni mooy questions yi, parce que des na y a beaucoup assez de questions. Ñu ngi woon ci protection li nga xamante ni mooy kaaraange, ba nga indi ci li nga xamante ni mooy lii bi. Jógee woon nañ ci ba dem ci li nga xamante ni aussi mooy seet listixaar, leeral nga ñu ci lu bare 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 bare. Ma ñëw ci ki nga xamante ni dafa amee li nga xamante ni mooy góom, olof naan ko góom, góomu robaal yi wala góom yooyu nga xamante ni day sonal borom, munoo xam fan la jógee te kenn ku ne da ciy jéem mu bañ ñu wér, lu ne la ko ciy def. Naka ngay def ak kooku?
Waaw, jërëjëf suñu maam ma, ndax xam nga dafa am góom yoo xam ne maanaam du doon góomum neen. Tax ndax bu góom bu nee góom robaal rek, nañ xam ne kon am na leen lu ci laxasu. Ndax ca première ba neewoon naa ne dafa am loo xam ne médecin ñoo ko man, waaye am foo xam mun ñu fa àgg. Yàlla suñu borom may na leen lool nag. Waaw, te wax naa ko njëkk def ñu tamit am na loo xam ne mënuñu ko, ñoom ñoo ko man. Waaye wàllu góom léeg-léeg mbir na ca loo xam ne ñoom duñ ko mën a gis. Waaw, ba mën koo génne.
Te la tax góom ba mel noonu fii ak génnut pour ñu faj ko de day xaw a jafe. Waaw. Léegi nag ci wàllu cadre boobu nga dugg noonu. Foofu loolu maanaam Yàlla suñu borom may am nañ ci ak may.
May na leen ci.
Waaw. Loolu moom wax dëgg Yàlla. Maa ngi ko jàngee ci Baye Sakh Jonn.
Alhamdulilah.
Waaw. Waaw. Naam ci wax dëgg Yàlla xam naa dafa xaw a xat sax. Ndax moo dafa amul jot. Waaye kon doon dugg firndeel loolu.
Firndeel loolu.
Waaw, loolu moom maa ngi ko jàngee ci Baye Sakh Jonn.
Baye Sakh Jonn.
Njàng wér nag. Waaw.
Macha Allah. Jërëjëf, loolee leer na. Loolee di góomu robaale wala góom boo xamante ni yaa ngi ci am ay jafe sax, saa boo yaakaaree ni ma ngay wér mu wunniwaat wala mu indiwaat ay jafe-jafe, mën ngaa daal di nu mu tuddati ci kooke di Serigne Bass Alxuraan. Serigne Fallou Ciss, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di bég ci moom, di kontaan ci moom. Mi ngi ñuy bàyyi xel, di ñu teewlu. Gis naa ko mu may woo si sama téléphone, waaye nag foofee boo fa jaaree nekkul yoon wa ngay xam ne boo fa ngay jaar, jaaral si sur la 88 628 19 05. Foofee mooy yoon wa nga daal di dugg si biir. Bu ko defee ñu daal di àggale li nga xamante ni mooy dëggantaan yi émission bi. Jóge nañ ci li nga xamante ni mooy góom, comme mën nañoo attaquer li nga xamante ni dañ koy nemmeeku ci dëkk bi, lu ci mel ni lu côté neewoo, lu ci mel ni ay taaw, ay taab, du moins maanaam taaw taab, wala lu ci mel ni waaw, ay neewoo daal lay doon, luy neewi ci loxo wala tànk yooyu noonu, dañ ciy yëngatu.
Waaw si maama, loolu dañ ci yëngatu. Ndax wàllu newo moom it dafa bëri ay façon. Ndax nit ki mën na am newo. Léegi neew ba am lu mu bañ te du ko xam. Léegi loolu nag bu fekkee ne maanaam daf ko dal, Yàlla tere la muy bañ maanaam mu koy def baa mu koy jëfandikoo, su boobaa mën na ko cee lor. Waaw. Te wax dëgg Yàlla kenn bëgg loraange, ku nekk jàmm nga bëgg. Foofu moom dañu koy leeral bu baax. Ndax dafa am neew yoo xam ne dafay dëgër. Neew yooyu à chaque fois saa bu amee rek nañ xam ne neew bi nekku neewam neen, rax na.
Dëgg la.
Te neew boobu noonu mën na yóbbu doomu aadama bi foo xam ne du ko xam.
Du ko xam.
Ndax sànq bi nga duggee ci wàllu cadre góom rek ci nga duggaa ci neewo. Ndax neewo boobu noonu dafay waral góom. Ndax mën naa la góom du jékki-jékki rek lu ci ëpp mel noonu. Faa mu jékki-jékki dafa am ñëwam xam wala dal ngay maanaam nga def ay passement, def ay passement, muy gën di muy gën di muy gën di yéeg, di gën di yéeg. Yàlla na ci Yàlla musal.
Yàlla ci Yàlla muccal.
Waaw, waaye daal wàllu newo ak wàllu góom moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam moom suñu borom may nañ ci.
Yàlla may nañ ci.
Jàng nañ ko ba xam ko, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax loo gis nag jàng da cay baax. Ndax ba tëba tëb rek def am na, waaw, am nañu ko Yàlla may nag. Waaw, waaye lu waaye def rek xam ne suñu borom jàpp na sa loxo, di la jaar la ci ay conditions ba nga yegg fa nga war a yegg. Waaw.
Jërëjëf. Ki lu waay def suñ borom jàpp na ci ay loxo ba tax ne kooku di Sëñ Bass moo ko wax. May neewoo damay insister ci li nga xamante ni mooy plus particulièrement mooy loxo buy métti, parce que nag boo xoolee lu ci ëpp mooy dal nit ñi loxo, ba tax na day tax ki muy dal day tàggoog sagoom, day bëgg sax di dem wala mu bëgg koo dagg wala yooyu noonu. Loxo buy métti bari na ci ay kii. Mën nga ñu loolu ci mën a kiiwal ci loxo buy métti?
Waaw, loxo bi metti mën naa la cee leeral tuuti. Ndax loxo bi metti boo ko xoolee da ngay gis ne loxo bi moom loxob kase la. Waaye am na nuy manifesté ak am tàngoor mu yor ak am xet gu mu yor. Da nga xam ne loxo bi ab loxo la newoon nii waaye am na rax. Waaw, léegi nag la maanaam la ko rax, loolu ngay jéem a éliminer ba noppi, jéem a faj loxo bi. Waaw.
Li ko rax seytaane lay doon wala rab wala jinne wala luñ la def wala.
Waaw, lu ci ëpp nag ñaar yooyu dana ko def. Lu ci ëpp seytaane dana ko def. Lu ñu la def it dana ko def. Waaw. Ñaar yooyu daal xam naa moom bëri na lu mu koy def moom. Waaw.
Sànq dégg naa ki nga xamante ni mooy soxna Kiné bi woote woon Kaolack ni sekk nga ak moom ci côté wàllum seytaane, ngelawu seytaane nga ci yëngu bu baax, moo tax ma duggaale ci profité waale ci ngelawu seytaane ku mu dugg nan lay manifesté woo?
Waaw, xam nga ngelaw seytaane bu duggee doomu aadama bi day wër. Day wër ci yaramam fii ak amut place bu mu toog. Day wër, mën na mettee fii, boo léegi mettee fee. Mën na la jàpp 2 fan ba 3 fan bàyyiwaat la. Fekk bo maanaam diggante boobu dafa am place bu mu toog. Waaw, waaye su xasee am place day daal di toog.
Day daal di toog.
Tëral la nag. Waaw. Waaye fii ak amagul place moom day wër rek. Waaw. Waaw, ndax wàllu ngelaw la. Day wër.
Day wër. Ngelaw seytaane yan manifestation lay def ci nit ki nga xamante ni dal na ko? Da koy miirloo wala day jóg di dem wala day yuuxu, day daanu wala?
Waaw, non, wàllu seytaane bokkut ak wàllu rab. Wàllu rab moom daanaka moo lay daanuloo. Waaye nag mën na la teg métit boo xam ne mën nga tàggoo sago. Waaw, waaye nag par rapport comme ngay ko comme rab ni muy def nit ki. Waaw, wàllu seytaane moom maanaam dalay jàpp sibbiru la, tàngal sa yaram. Waaw, jàpp la daal jàpp ngoo xam ne danga xam ne moom kii sibiroom si am na rax encore ba tey. Waaw. Waaye it maanaam nee naa la ci njëlbeen ba Loolu balaa mu ko tëral, mën na def ab jiir ci yaramam.
Ab diir si yaram.
Waaw, mën nay wër rek di wër.
Mën nay wër.
Mën nay wër. Bu tey méttee fii boo léegi mu sedd, bu tey méttee fii boo léegi mu sedd. Léegi nag bu dee bam place nag daal di toog nag. Waaw, comme lañ naan ni ku yoddu saqat.
Am na ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Bala doo jàpp rajo Bawal Média bi.
Allo, salaamaaleykum, vous êtes en direct.
Salaama ba sëñ Ba.
Waaw bàjjan.
Ñang baal naa de.
Waaw kay ñang ñang, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Naa ngi jàmm baax ñang baal, alhamdulilah.
Yaa ngi ci émission bi?
Waaw, mi ngi en direct, waaw.
Waaw, en direct, waaw.
Ah, ñoo ngi teewlu.
Waaw.
Di wax ne loolu nga nekk bu yeboo nga am ci xel mu dal.
Ndeysaan ñang, est-ce que.
Ndax sëtu Samba Sall nee na boo tibbee suuf jox ko nit sax mu jariñ ko.
Ndeysaan, est-ce que.
Te danga ko modutu ba am ko.
Moom mooy kan?
Loo doon sëriñam doo doon ab dongoom.
Auditrice bi nañu baaxee tur wi, s'il vous plaît.
Man a Soxna Ami Ñang, bàjjen bu Bas Ñang.
Bàjjan Ami Ñang.
Ah, soxna Ami Ñang, waa jërëjëf, bisimilah.
Yaay naa def.
Ñu ngi kontaan bu baax ci yow ci agsi bi nga agsi.
Ñoo ngi teewlu lépp di ko ci ñaanal. Jàmm ak salaam na xam ne ndam rek la fi am.
Waaw wallaay ñang, wallaay ñang.
Sa kaw sa kanam.
Ndeysaan, jërëjëf ñang.
Waaw, jox la yaa Fatim.
Jërëjëf.
Sëñ Ba.
Waaw, sama Fatim Silla Silla.
Yaa ngi ci émission bi kon ñang baalo.
Wa wallaay ñang, waaw, sàkku ñaan rek.
Ci jàmm mu dalal sam xel nag ñang baalo.
Est-ce que jërëjëf ñang.
Nga xam ne loolu Yàlla sa borom mën ngaa dem moom jox la ci lu kawe sa njort.
Incha allah, incha allah.
Barke Sëñ Tuubaa Waa kay ñang nekk ci jàmm.
Ak sa jërëjëf.
Doyalu ma nag ndax damay sa yaay waaye suñ taala ni dafa bëgg a dugg moom it.
Si taala.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Baye Galas.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jeex na.
Jeexul, yaa ngi wax.
Ah kay.
Jeexul de, yaa ngi ci biir.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def ak coono?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Jàmm rek
Nu mu tudd?
Baye Galas ñang.
Baye Galas Ñang.
Waaw, loolu lakk gën a li ñuy wax daal naan lakk gën a gaaw toog. Mooy mbir moom. Ku laal sëñ Moussa moom. Moom na nga seet ne loo dugg lu ne. Suñ borom sottal ko.
Est-ce que.
Waaw, boo tiboon suuf sànni. Mu gën a gaaw.
Est-ce que. Dafa mel ni rëcc na, mën ngeen jaaraat foofu ngeen jaaroon. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08, ngeen daal di agsi waat ci biir. Di jaajëfal bu baax a baax bàjjen Ami Niang moom nga xamante ni bàjjen la ci Serigne Bassirou Alxuraan, ndeysaan mu nekk ay seede ki kaddu yoo xamante ni tarfakàlla da lay motifier. Naka la la kaddu yi di def?
Waaw, kàddu yi dafa dëgg Yàlla moom kàddu yi ak ñaan la. Ndax bu fekkoon ne xamoo woon ci yoon wi nga jaar rek, ñoom xamal nañ la ko. Waaw, kàddu yi soññe la, wax dëgg Yàlla kàddu yi laxasaay la goo xam ne dañ ko takk sama digg rek. Waaw. Wax dëgg Yàlla sant bu baax nag, di leen sant bu baax, di leen ñaanal ñoom it. Yàlla suñu borom guddal seen fan te wéral leen. Lépp loo xam ne aw yiw la, Yàlla suñu borom yoddil leen ko. Ak kaaraange ak njariñ. Waaye lépp loo xam ne aw lor la it, mbaa ay jafe-jafe, mbaa ay gàllankoor yoo xam ne day dal doomu aadama, di bàyyi ko ci asamaan mbaa ci suuf, mbaa li ci diggante bi rek, Yàlla suñu borom Yàlla na ko dàqal.
Yàlla suñu borom dàqal leen ko. Macha allah, juga jaajëfal bu baax. Mais bàjjan Ami Ñang bi mu coupé, am na ku jëloon, nu mu tuddoon?
Baye Galas Ñang la.
Baye Galas Ñang la ak keneen ki am na ku jël ci diggante.
Ah, soxna Fatim Sylla.
Soxna Fatim Sylla.
Waaw, ñoom ñu ngi jàppal.
Ñu koy jaajëfal bu baax moom tamit aussi soxna Fatim Sylla. Soxna Fatim Sylla. Ba tey ñu ngi woon ci question yi, ñu ngi woon ci côté garabu seytaane, ngelawul seytaane di moins ki mu dugg ni muy manifesté woo ci moom, mën na yàgg ci saw yaram te du toog ci loolu nga nekkoon.
Waaw.
Mais ki mu dal, saa bu ñëwee ci yéen am ngeen ci saafara?
Waaw, am nañ ci saafara bu baax a baax. Am nañ ci saafara ndaxte ngelaw seetaan nee naa la bu duggee doomu aadama bi, du jékki-jékki rek jàpp ko. Waaw, lu mbaa ma xam ne ko day nekk seetaan su am doole. Waaw, waaye lu ci ëpp daal bu dalee doomu aadama bi, daf koy yoot ndànk-ndànk. Xam nga sibbiru du jékki-jékki tëral doomu aadama bi. Dala yoot nga naan man de sama yaram taayal sama nangoon na. Muy gën di augmenté ba keroog muy am doole. Waaw. Xanaa bu dul sibbiru soo xam ne maanaam sibbiru soo xam ne su am doole doon. Comme ni ngelaw seetaan defee noonu. Waaw, waaye lu mu ci mën a doon incha allah ci kàttanu Yàlla. Bu fekkee Yàlla su borom jubal nañu, Yàlla su borom bi nam nga wér, ci kàttanu Yàlla moom incha allah dana saafaru. Ndax wax dëgg Yàlla saafara yu koy saafara am na fi. Waaye nee naa la lu waaye def mu antu suñu borom la soob. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne moo sotal lépp, Yàlla na Yàlla sotal suñu mbir rek.
Jërëjëf, dégg nga kàddu Serigne Galas Baye Galas Niang moom mu ne boo tibboon suuf jox nit sax te dogg ca Yàlla suñu borom mën naa sa daal di antu. Am na fu mu teg li muy wax parce que xam nga ki nga doon, xam na aussi fi nga bokk. Macha allah tolfakàlla ci kàddu yu rafet yooyu noonu. Ba tey damay insister foofu, seytaane bokkul ak jinne.
Déedéet, seytaane bokkul ak jinne. Waaw, seytaane bokkul ak jinne. Ndax jinne mën naa ne la Dafay dëkk ak yow te doo ko gis. Waaw. Waaye boo ko gisee da nga xam ne jinne ngi ne. Waaye seytaane mën ko gis te doo xam ne seytaane la.
Dëgg la. Jinne ak seytaane kon bokkuñu. Jinne ak rab tamit du benn.
Non, ba tey bokkuñu. Waaw. Waaye xam nga comme nga ne animaux rek. Xam nga boo ne animaux.
Ñoom ñëpp ay animaux lañ.
Waaw, dañ ci laaxaal lu bari.
De manière générale.
Waaw.
Ki nga xamante ni jinne da koo jàpp. Jinne da nga ciy yëngatu kon comme que bokkuñu.
Waaw, parce que loolu lépp benn faj la. Waaw, wàllu jinne ak wàllu rab. Daanaka mën naan la si seen faj neexoo nañ. Waaw, ki nga xam ne jinne da koo jàpp. Waaw, kooku daf koy maanaam daf koy foyee. Waaw. Parce que su ko jàppee daf koy foyee, léegi nag la mu koy def. Ba tey maanaam du ko àttan. Moo laa doon leeral noonu. Ndax maanaam dañoo bokkul rapport. Tey jinne dafa ëpp doomu aadama doole.
Da ko ëpp doole.
Xam nga damay dégg am ñoo xam ne maanaam ñi xamul dañ naan jinne doomu aadama ak ëpp doole. Waaye benn jinne bu amee lu tolloog 40 at day mel ne comme doomu aadama bu am 10 at. Waaw, kon xam nga kon jinne kon Lim ëppee doomu aadama at bari na.
am na doole. Bari na.
Waaye lim ko ëppee doole bari na. Jinne yi bu amee 200 at day mel ne waxambaane bu toll ci digg dooleem. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, ba tax na kon léegi comme que bokkuñu rapport. Te it lim ko ëppee doole bari na. Su koy foyee, doomu aadama mu attan li mu koy def. Mooy tax muy daanu.
Waaw. Ki nga xamante ni jinne da koo jàpp, moom naka lay manifesté woo pour mu xam ni carrément jinne mi ngi ci moom? Nan lay manifesté woo ci yaramam?
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, maanaam bu fekkee ne day def loo xam ne naturel bokkutoon ak.
Bokkul ak moom, comme moom daanaka moom ak rab daanaka ñoo bokk ay mbir.
Bokkutoon ak maanaam nam doon def. Comme ni ki tawat rek nga ne ko nañ koy yóbbu kër docteur. Ñu xool ko daan ne kii dafa pays mbaa ñu ne kii dafa am fatiguement général. Comme noonu da nga koy xool xam ne kii maanaam daan ne kii nanga ma ko jàpp.
Nangam ak nangam ma ko jàpp.
Waaw.
Mais mën naa bañ a def comme benn signe. Moom jinne ak rab dafa mel ni sorente wuñ de.
Sorente wuñ de.
Sorente wuñ ay mbir.
Parce que benn maanaam xanaa leen rek maanaam mooy seen différence. Maanaam far rab bi dafay yàq doomu aadama bi. Waaw, waaye jinne ji moom dafay tàggal nit ak sagoom. Waaw. Jinne day tàggal nit ak sagoom.
Dëgg la. Jinne day tàggale nit ak sagoom. Ba tey daa mel ni ñu ngi si côté ci pandaw émission bi, heure bi mi ngi dàqanteeg ñun di daw. Ki nga xamante ni dafa amee li nga xamante ni mooy la maladie carie dentaire, ñu gën ko xam ci wolof bëñ bi métti, nga xamante ni day sonal nit ñi. Bëñ tamit bari na yu ci làmboo, parce que am na bëñ yoo xamante ni comme ni nga koy leeralee doy na waar. Ndax loolu yaa ngi ciy yëngu moom it?
Waaw, xam nga bëñ moom dañ koy mocc. Te it am na garab guñ ci def. Waaye ci kaw loolu dafa maanaam garab gañ cee def mooy rey la ca biir. Waaw. Am na nag ñu ci Yàlla may. Ñoo xam ne dañ koy mocc génne li ci nekk. Loolu moom wax dëgg Yàlla mënu ma ko. Waaye am na ñu ko Yàlla may. Ñoo xam ne maanaam li ne ci biir dañ koy mocc génne la ko tegal la ko. Waaye man daal li nga xam ne maanaam mën naa ko ci mooy mocc ko jox la garab nga di ko ci def. Bu ko defee maanaam la ca biir loolu daal saafaraw.
Dina saafara.
Ci kàttanu Yàlla.
Dina saafara. Jërëjëf soxna Khady Mbacké, mi ngi si sama téléphone moom it mi ngi lay jaajëfal bu baax a baax, mi ngi lay teewlu, mi nga foofee depuis Touba Jësbul Xulo Pincum Ndar Fall Ñang, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax soxna Khady Mbacké. Boo bëggee jaar fii nga jaar nii du mën a jàll, da nga jaar si 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, nga daal di ciy jaar agsi ci biir àggale li nga bëgg a wax. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax si fidélité bi ak kóolute bi nga ànd ak ñun di ñu topp di ñu déglu. Ba tey Serigne Bass Alxuraan, ñu desandi ci question yi, parce que nag dafa mel ni ci pandaw ga daal dañu ci àgg, ndaxte programme ku ne xam na ni programme rajo wala programme li nga xamante ni mooy média, ndaxte bu ma randoo tuuti am na kuy ñëw, te boo duggee tuuti rek dugg ci yëfu jàmbur. Ba tey ñu ñëw si sama dernière question, ma bàyyi la nga daal di sant gërëm daal di tàggoo. Dernière question bi mooy ki nga xamante ni dafa toll ci wàllu wut bëgg ay papier, moo xam day jàng wala muy déposé wala mu bëgg a tukki, kooku naka ngay def ak moom?
Waaw, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kooku bu fekkee ne dafa bëgg ay kayit, bu fekkee ne daf ko dugal ba noppi, dañ koy xool. Suñ ko xoolee, bu fekkee ne kayit dafa nekk en cours, ñu ne ko kayit mi ngi en cours. Waaye fekkee nekkut en cours, ñu ne kayit yi dugalaguñ ko. Bu fekkee dafa nekk en cours te laalaguñ ko it, ñu ne ko maanaam kayit yi kat mi ngi en cours. Bu fekkee ne taxaw na taxawaay boo xam ne it am na yaakaar, ñu ne kayit yi kat am na yaakaar te mën nga cee jot ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Digal ko sarax yi muy def. Waaw, waaye bu fekkee ne koo xam ne maanaam dugalagu ko, kooku bu ñëwee dañ koy xoolal, génne la ko sarax yi muy génne, defal ko sangal mu dem. Waaw.
Loolu sax yoo xam nga dara yow.
Waaw, xam naa ci dara de, macha Allah. Ok, loolu kay moom man mii di wax ak yow firnde laa ci, ndax dëggantaan Njaay lu am la, lu wér la ci côté kayit, lu mu mën la, macha Allah, tarfakala. Moom lam la ca wax, boo ko xoolee di nga ci am li nga xamante ni mooy sa gis-gis. Moom mii di Serigne Bassirou Niang alxuraan, ndaxte nag ku gis ne ni nene ngi wolof da koy wax te maa mën maa mën yow dégg ko kenn mënul ki ngay xaar ba ni la yow la mu ni mooma man mi maa ni mooma, ndaxte kët alhamdulilah ku ni naam da nga naan ma nga fa. Ku ni naam daal yaakaar naa ma nga fa ci côté kayit. Donc yéen ñi nga xamante ni yéen a koy déglu doon ñu bàyyi xel, Serigne Bass alxuraan la, ma nga foofee sa diwaanu Touba. Mën naa la bàyyi nga daal di dugal li nga xamante ni mooy coordonnées yi di numéro yi, képp koo xamante ni bëgg na laa daal di jot wut safara saafara ci li nga xamante ni moom lañ doon waxtaanee. Nan la bàyyi nga joxe numéro yi, fi nga dëkk ak fi nga xamante ni mooy bërëb bi nga koy defee.
Waaw, man maa ngi dëkk Touba Ndar Fall Ñang, pencum Serigne Talla Ñang, Jasbul Xulóob. Ndar Fall Ñang, pencum Serigne Talla Ñang. Loolu mooy dëkkuwaay bi. Foofu it mooy nekkuwaay bi. Waaw, wàllu numéro yi nag, képp koo xam ne bëgg nga ñoo jot, da ngay woote ci 77 053 00 63, 77 053 00 63, mbaa nga woote ci 76 278 37 47, 76 278 37 47.
77, ñëwaatal, dafa am ku insisté ci numéro bi, s'il vous plaît.
Waaw.
77.
77 053.
053.
00.
00.
63.
63. 77 053 00 63, 77 053 053.
00.
00 63. 00 63. Yow mi nga xamante ni yaa koy déglu te bëgg ci saafara, Serigne Bassirou Alxuraan moo nekkoon noonu. Léegi Serigne Bassirou Alxuraan, dama lay bàyyi say nga def say mot de la fin, nga tàggatoo, jaajëfal ñi nga war a jaajëfal.
Waaw, maa ngi jaajëfal Sénégal gépp, waaye di ci jiital ki nga xam ne mooy sama waajur, Cheikh Mor Talla Niang. Ndax Olof Njaay dane feccum liir bu neexee day yaate ci mbagg ya.
Macha Allah.
Te moom mooy suñu ndey, mooy suñu baay. Moom lañ xam, moom lañ am, moom it lañu miin. Waaw, kon kàddu sant yi ñoo ngi koy jiite ci moom, wàcce ko ci mboolem ak njabootam. Waaye it di sant mboolem ñi nga xamee ne woote nañ ak mboolem ñi nga xamee ne ñoo ngi déglu, bëggoon a woote te mënuñoo dugg.
Te mënuñoo dugg.
Ndax mën naan la mën naa am xataayu Jamono ji la.
jamono.
Waaye it ñoo ngi sant ñi nga xamee ne dañooy nekk ca extérieur di ñu bàyyi xel.
bàyyi
Waaw, waaye sant koo gis faaw tudd tur mënu cee ñàkk. Waaye ñoo ngi sant Soxna Fatou Dione Lo, ndax émission bi moo ñu ko fayal. Waaw, moom ñoo ngi ko sant bu baax.
Soxna Fatou Dione.
Moom mi ngi nekk ba Espagne. Moom ñoo ngi ko sant bu baax. Waaye di sant képp koo xam ne bokk nga ci famille Loyenne. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax baax, di leen gërëm. Di sant waa Sénégal gépp. Di ñaan Yàlla suñu borom, suñu réew mi, Yàlla fi Yàlla def jàmm. Suñu réew mi daal ñoo ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lépp loo xam ne aw yiw la, ak lépp loo xam ne njariñ la, ak lépp loo xam ne ay baax baax la, ay teraanga, Yàlla na ko suñu borom sottil. Waaye ñoo ngi ñaan suñu borom it lépp loo xam ne ay mbugal la, ak ay jafe-jafe, ak ay gàllankoor, ak ay tiis, ak lépp loo xam ne day yàq réew, Yàlla na ko suñu borom seppil sànni ñu ko. Ñoo ngi ñaanal ñi suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam, Yàlla yàggale fi lool, comme ne si Muntaxa Mbàkke ak njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Ñoo leen ko ñaan suñu borom yàggale fi lool. Waaye ñoo ngi ko ñaanal it Sëriñ Amdi Xadi Fall, Maam Serap Fall, moom it ak njabootu Maam Serap Fall gi yëpp. Waaw, di ko ñaanal nag njabootu Cheikh Moussa Niang ko liggéey yëpp.
Macha Allah.
Waaw, te xam ne ñoom it lépp ñoom la.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di sant nag suñu waajur bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam lool te mu ànd ko wér. Waaw, di ko ñaanal suñu borom dafa ko ak wér ak mucc. Barke Maam Serap Fall.
Jërëjëf, suñu borom may ko mucc ak mucc le kooke di Serigne Bassirou Niang alxuraan la, moom lañ fi amaloon bile jotaay yi ci biir Baol Média FM. Serigne Bass, avant may développé, naka nga gisee la rajo leader Baol Média?
Waaw, Baol Média rajo bu am solo, rajo bu am xar kanam bu leer.
Macha Allah.
Waaw, Baol Média daal wax dëgg Yàlla, ni tur wi neexee daal, Yàlla na ko lépp neexee te mu yëkkati ko.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Ñoo ngi sant Baol Média bu baax a baax a baax, te xam ne Baol Média daal mooy rajo ñi bëgg a dem.
Képp koo xam ne maanaam bëgg ngaa dem te bëgg a tegu ci aw yoon, boo dikkee Baol Média mel na ne tegu nga ci yoon wi. Baol Média daal ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal suñu borom it gën a yaatal rajo bi, gën koo kawel. Yéen ñi fi nekk suñu borom gën leen a yëkkati.
Incha Allah, ba mu nekk ay télé kay.
Waaw, ba mu nekk ay télé tas ci mboolem réew mi, bitim réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Bassirou Niang alxuraan la woon, moo nekkoon di àddu ci kàddu gi. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax si disponibilité bi. Merci beaucoup infiniment, parce que nag plaisir la, honneur la ñu ànd ak yow émission bi, parce que nag nekk na lu ñu yàggoon bëgg. Xëy na tey la ko su Yàlla suñu borom daal di koy àndul, mu nekk loo xamante ni bégg nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Chers auditeurs, auditrices, mbokki téléspectateurs yi ci plateforme yi, mbégte contentement ci yéen. Ñi nga xamante ni ñoo doon woote, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñi doon jéem te mënuñoo dugg ba tey, ñu leen di jaajëfal. Ñi nga xamante ni dañoo yoroon seen ay rajo di ñu teewlu aussi ba tey, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen kontaan ci bile émission Talent yi Show. Ku ne xam ne ni ndaanaan bu ne mooy jaar fii ci Baol Média FM, la rajo leader. Ba tey da Serigne Bass Niang alxuraan la woon, moom lañ àndoon ci bile émission. Ñu doon waxtaane lii di xam-xam, lii di faj li nga xamante ni mooy kaaraangeeg ya ca aju, lu ci mel ni day faj lii di ndoxum siti, lii di hémorroïde, ay plaie wala ba ñuy metti. Ki nga xamante ni rab da ko jàpp wala seytaane da ciy yëngu, moom tamit da koy faj. Ki nga xamante ni aussi dafa daal di tëju wala mu umu, kookee Serigne Bass alxuraan day daal di jëflante ak moom. Ki nga xamante ni aussi dafa manqué lii di bayre, fa mu dem moo fa woo boppam wala lu mu wax du neex kenn, kookee nga xamante ni mooy Serigne Bass alxuraan da cee daal di yëngu. Ba tey lii di protection nga xamante ni mooy wàllum fagaru, loolee olof naan fagaroo gën a faju, maanaam li nga xamante ni mooy ay muslaay ak lu ca jëm, Serigne Bass Niang alxuraan da cay daal di yëngutu bu baax a baax. Ki nga xamante ni mooy listixaar wala yu ci mel ni yooyee, Serigne Bass Niang alxuraan ba tey da caa daal di taxaw nekk ca topp ma salaatu war fakàlla. Yow mi nga xamante ni yaakaar bu tas da lay sonal, ba tey Serigne Bass Niang am na ca saafara. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg di tukki wala nga am ay kayit yooyu déposé wala yoo xamante ni da nga ciy dugg muy am ay jeexi jaaxa, woowal Serigne Bass Niang alxuraan ci numéro bi lee 77 la 053 00 63, 77 053 00 63. Ma nga foofee sa Touba Jazbul Xuloob, pencum Ndar Fall Niang. Boo ko woowee si bile numéro di nga daal di jokkoo ak moom, mu daal di jëflanteeg yow bu neexee Yàlla. Kontaante ak mbégteeg bu dul jeex ba saa su ne ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup, à la prochaine. Serigne Bass, jaajëf. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla suñu borom mi am jàmm te comme jàmm nga am jàmm, yal na Yàlla dolli jàmm. Di jaajëfal Serigne Talla Niang bu baax a baax a baax a baax, ndaxte kat ku ne xam ne ni lii lu neex la tolfakàlla, ndaxte kat yow moom da nga baax sànq naan olof dani peccum liir bu neexee nday jàpp sa loxo ya. May dama ni doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, nañ ko ñaanal fan bu gudd, ndaxte ku ne xam ne ni macha Allah tarfakàlla li nekk ci yow bu soobee Yàlla incha Allah day daal di génn. Jërëjëf, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup et à la prochaine.